مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
Naaw ba nu jiitalee ci nuyoo bi sunu imaam, imaam Mouhamed Moustapha bi di sunu wayjur, teg ci ñi nga xamante ne ñoo ŋànk dëkk bi, sunu baay Moor, sunu baay Moor Mareem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu itamit. Nuyu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci biir jàkka ji, ñëw taaralal ñu jotaay bi tey. Umpalewul ni heure bi bu jotaawan ña ngi daan tàmbali 3 heures, tey ñu tàmbali 2 heures. Dafa am ay mbokk yoo xamante ni bii tey jii nii ay kilifa ñoo ñëw teewe li nga xamante ni mooy couverture bi, ñu war koo tëj tey jii nii. Gannaaw ban ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, waaye tamit war koo àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu nekkoon loo xamante ni nag dañ cee amoon ndigal, te nit ki booy def dara wut ca ndigal, boo ca paree war ngaa woowaat ña nga xamante ni bii ñoo la ca joxoon ndigal, nga wanaat leen ni leen lii kat lañ leen tàggoo woon, ñoom it ñu xool lan nu cay digalaat ak lan nu yokkuloowaat ak lan nu terewaat, ñu digal ñu ko, tere ñu ko, yokkuñu ko, waaye tamit ñaan yéen ñu ñaan tamit ñu jël ko bu baax a baax. Imaam, télé bii nii nga xam ne yaa ngi koy gis noonu ñu koy jël, mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci dëkk bi waaye nekkun fi, ñoom mbooleem waxtaan yi am ci jàkka ji ña ngi koy teewlu comme ni nga xamante ne ñi ci dëkk bi noonu lañ koy teewloo. Nga xam ne chaque jour rek ñoom it dañuy woo téléphone di rafetlu li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci dëkk bi tamit di génn ngoon gi ñuy wàcc tamit, ñooñu ña ngi koy man di teewlu ci télé bi. Kon li ñu ci jublu woon rek, ba nu yëgee ni tëj nañ jàkka yi te ku ko layal ci alxuraan mu dem, waaye ñu yëg ni daara moom buñ ko tëjee kenn mënu koo layal, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, minal mahdi ilal lahdi, ba nga juddoo feeñ jamono ba bi ngay génne àdduna, diggante boobu noonu daara wàccu la ci, la ñu yëgaat kon jëlaat suñuy taxawaay ñëw ni kon kat li nga xamante ni bii moo nekkoon sa devoir, nga xamante ni ëllëg borom subhanahu wa taala yow la koy laaj, ñu ni loolu nañ ñëw jàppale la ci ba xeex boobu kenn ku ci nekk ci nit ñi war a taxaw jàppale la ci. Loolu moo ñu ci yëkkati woon, mais du woon bëgg a wax rek wala amoon temps, déedéet, waaye dañoo gisoon ne liggéey bu mel noonu waroon ko war a mën a taxawal, donte kenn jub ci, ndax ballighuni wala bi aaya, loolu moo waraloon ñu taxawal ko. Tey jii nii ñu war koo tëj, waaye lu njëkk ñuy dugg ci liggéey bi rek, xam naa dañ lay jox nga defal ñu ñaan, ñaanal ñu mbokk yi nga xam ñoo génn, ñaanal ñëpp ak kilifa yi nga xamante ni ñoo waral jotaay bii nii, ndax lii bu demee ba taxaw mag ñi ñoo ko waral. Ndax umpalewul rek mooy téere bi nga xamante ni moom la ñuy tafsira Jalaalay ni sunu baay Magor Mbaay moo ko jëndoon ci tafsir bi njëkk a am mbindam, nga xam ne Oustaz Gora Mbaye moo ko defoon. Kon loolu rek da nga xam ne liggéeyu mag ñi moo ñëwaat. Kon bu ko defee ñu ñaanal leen itamit, nga ñaanal mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir jàkka ji, lii am nekk ab soññi ci ñun, waaye nga ñaanal itamit bu nu ci mus a gis sunu bopp, te loolu rek moo nu ciy teel. Kon bu ko defee nga ubbil ñu jotaay bi incha allah.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal itam àq, di ñaan suñ boroom yal na leen jéggal, jéggal nu jéggal jullit ñépp. Di leen wax ne nag jërëjën jëf Cheikh Mbay, Xaadim Jóob, Babacar Mbaay, Mansoor, Abdullahi Jóob ak ñi ngeen ko bokkal ñépp. Koor gi bi mu commencé ak léegi gis nañ seen taxawaay, rafetlu ko lool nag, kontaan ci lool. Ñoo ngi déglu tafsir bi bis bu nekk, di déglu laxdari yi ngeen di jàngale ak yeneen xeeti xam-xam yépp, ñu ngi koy déglu, di ko dégg bu baax, fonk ko nag lool. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seeni fon, dolli sutura. Waa dëkk bi yépp de kontaan nañ ci yéen. Bu dul ñépp it, ñi ëpp ci dëkk bi kontaan nañ ci lii ngeen di def. Ndax alquraani kese, mag ñi ci jëkkan ñépp moom la ñu bëggan. Liñ ci bëggan xëy na mënuñu ko woon a am, waaye nag ngeen juddoo ci seeni kippaar, ñu joxe leen ngeen jàng, ngeen def ci li ngeen mën lépp. Kon yéen dëkk bi yépp a leen ameel njukkal, ameel leen gërëm. Maa ngi ñaan it ku ko man, doonte ñi ngi ci affaire feebar bi, xam ne jigéen ñi ngi duñu ko bëgg, waaye ku man nga ñëw ci fii ci ker gi, boo laajee ñu génn ay basang sax, ñu génn ay basang. Ba tey itam bi ci des mooy ñoom ñi doon jàng alquran, kenn mun leen a fay. Waaye nag lépp lu ci waay indi, muy benn dërëmoo, muy fukki dërëmoo, muy sa kem kartan, loo ci def nga indi ko fii, def ko ngir Yàlla. Maa ngi ñaan dëkk beeg ñi may dégg ñépp, kenn ku ci nekk rek loo ci man nga yëkkati ko ngir jëmmi Yàlla, indi ko te xam ni doo ko réccu. Ndax kiy jàng, ka koy jàngloo ak ka muy jàngal ak ña koy déglu, ñoom ñépp am nañu tuyaaba joo xam ne ji kenn mënu leen a fay la ñuy jàng. Kon lu ci waay def rek, sa bopp rek nga ko defal. Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di nuyu waa dëkk bi nag jépp, Alaaji Moor mi borom dëkk bi ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ ci kenn. Kon ñu jox leen ngeen dugg ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله. إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا. والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Mbokk yi ñuy déglu bés bu set ci waxtu bi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, Di jiital ci nuyoo boobu ni ñu ko baaxoo di defee bés bu set suñu wayjur al imam Moustapha Ba di njiital jàkka ji, ak itam suñu wayjur alxaaji Mor Diop di njiital dëkk bi. Naka noonu itam lépp loo xamante ni si wër na Minam wala quartier bu nekk ña ngi fay sànni nuyoo lislaam boobu di ñaan nga tegal ñu ko ci sa loxo njaboot. Ay yi ñu fi jàng sànq bëgg a ñëw rek ci leeral gi, leen fàttali ba tey ñu ngi ci suuratu Nuur. Yàlla dogal mu war a jeex tey. Dafa am lu ko tax a wàcc moom aay yooyu. Borom xam-xam yi dañuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog biñ doon amal moom ak saxaaba yi xare bu ñuy wax xandaq, dañ doon gas ay kàmb, stratégie la woon. Yenn jullit ñi dañ doon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan koon ah ñun de dañoo bëgg a yeewi ku dem kër ga. Yàlla di àddu ci loolu ndax am ñoo xamante ni si tam au lieu ñu ñëw tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ngànt ju leen dab, waaye ñoom dañoo jekki rek daal di yoxosu dem. Bokkoon na ci naafeq yi. Lii nag boo demee ci suratul Ahzab xëy na dina gën a leer foofu, dégg nga. Ah bi nga xamante ni am na ñoo xamante ni si ñi ngi doon dem di tàggoo, am ñoo xamante ni si biñ doon dem tàggoo wuñu. Yàlla di wàcce aay yi ñuy bëgg a leeral nii, di apprécier, di wax jullit ñi bu baax ni ni ngeen def noonu la. Nit boo séqee ak moom mbir ngeen nekk ca, booy dem sax da nga koo war a tàggu ni ko maa ngi dem, comme gars yi niñ def bi ñuy tëj ñëw tàgguwaat kilifa yi bañ koy amalit noonu. Ab jullit noonu lay def, noonu la ko alquran wàccee. Waaye tam di ñaawlu lool loolu nga xamante ni si naafiq yi te nekkoon ci biir kippaaru jullit ñi doon nañ demee noonu ñoom itam sans ñuy tàggoo. Moo tax suñu borom ni innamal muminuuna, jullit ñi dëgg daal, ñi nga xamante ni si gëm nañ ngëm gu mat, dëggal Yàlla, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngëm goo xamante ni si amul benn sikki sàkka. Nee na ñooñu alladina mooy ñi nga xamante ni si amanu billahi, ñoo gëm Yàlla, wa rasulihi, akub yenentaam. Jullit ñi nga xamante ni si ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñooñu. Wa ida kaanu, yamuñu ca rek, waaye su fekkente ni ñoom dañoo nekk ànd maahu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala amrin jaamiin, ci mbir moo xamante ni si mbir mu ama ama am solo la, mbir moo xamante ni si intérêt général la, jullit ñëpp la ñor. Nee na lam yadhabu, du ñu dem mukk suñu bëggee dem, xatta yastadinuhu, lu dul ni dañu koo tàggu, dañ cee sàkku ndigalam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam kilifa la gooy àndal di bay ci ay tool wala yu demee noonu yépp rek, booy dem nga ñëw tàggu ko. Comme ni ñu ko waxee sànq, ay yooyu li ko taxawaat ci jaar nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aay bi continuer, suñu borom di wax ni ko inna alladina, na la leer ni xamal bu bér ni ñi nga xamante ni si yastadinuunaka, ñoom ñoo lay tàggu, ulaika gaa yooyu, alladina mooy ña nga xamante ni si ñooñu ñooy ña nga xamante ni si yuminuuna billahi wa rasulihi, mën nañ ni gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu itam tawkiid la, ndax fële ci commencement aaya bi daf la wax ni innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi. Waaw, jullit ñi dëgg mooy ñi nga xamante ne si dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dikkaat ni suñu nekkee ci mbir mu am solo duñu fa yeeweeku mbukk lu dul ni dañoo tàggoowaat. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ama am solo la. Tàggoo nag soo ko defee mën nañ laa bàyyi, mën nañ laa bañ a bàyyi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci mënti am lu mu def rek loola suñu borom moo ko sant, waaye moom mooy choisir, ndax kilifteef gi ci loxoom la ne. Moo tax Yàlla ni ko fa iza stadanuuka, su fekkente ni si dañ laa tàggu ngir bëgg a yeewiku, li baadi sha'nihim, ngir seeni lenn ci seeni mbir, seeni aajo ju leen gàllankoor wala yoo xam te ni mënuñu kaa ñàkk a taxawee ca kër ya. Kon bu boobaa fa'dhan, na nga jox ndigal, na nga permettre bàyyi mu dem, liman shi'ta minhum, ku la neex ci ñoom na nga ko bàyyi mu dem. Ku ñëw daal ni la dama bëggoon yeewiku, guddi na wala yu demee noonu, ngir njabootam wala yu demee noonu, xoolal ba mu neex la rek nga dal di koy bàyyi.
Wax nañ ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daana doxe loolu ba bu daan dem sax di umra ji, moom bu dul xare, bu daan umra ji sax day ñëw di tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan kon yow baayu Xafsa demal, waaye bul ñu fàtte ci ñaan. Dégg nga, mel ni tàggoo lu am solo la. Yàlla yamu ci ni ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, non seulement da nga leen di bàyyi ñu dem, waaye bu boobaa itam wastaghfir lahumullah, na nga leen jéggalul Yàlla, na nga leen ñaanal ba tey. Dégg nga, ndaxte inna Allaha, naka Yàlla, gafurun, ku bari yërma, ku bari njéggal la, waaye rahimun, ku nekk koo xamante ni si mooy yërëmaate la. Waaw, na nga leen jéggalul Yàlla, ci comprendre leen ñoom, ndaxte lu mel ni ki ñuy amal lu mel ni ab xare nga xamante ni si ca la lislaam di taxawee, xëy na lépp loo xamante ni si yaa ngi tàggu ngir dem ca loola, dañ koy jàppee mbirum àdduna. Moo tax Yàlla ni ko jiital googu nga xamante ni si jiital nañ ko mbiru àdduna, comprendre leen rek, xam ne ay nit lañ, te nga jéggalul leen Yàlla ca loola. Waaw, wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Mu jógee foofu di demaat ci yeneen aaya yoo xamante ni si dafay wone respect boo xamante ni si war nañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka lii dafay leeraat bu baax ci lii ñu njëkkoon tafsir, muy suratul xujuraat bi alquran di wax ni waalamu anna fikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran wala suñu borom sax dafay bañ ku ko sàllawlu, ñëw naan ko Muhammad wala yaa Muhammad wala yu demee noonu. Bu dee ci français dañuy bëgg nit boo ko warmaalee nga koy vouvoyer, wala nga koy tutoyer di ko wax toi wala yu demee, nga koy wax comme vous, comme président yi ni ñu leen koy defalee. Te pourtant même respect boobu la ñu alquran di adressé ñun buy wax ak ñun, ndaxte fële ci suratul xujuraat yaa ngi gis méthodologie bi fa Yàlla di joxe. Tojaanga yi lu muy bare bare, ñu baal ñu jullit ñi def ko, bu Yàlla di wax ak ñun dañuy vouvoyer, maanaam dañuy wormaal, respecté ñu, te mënoon na ko cee bañ a fekk ndax mooy kilifa gi. Moo tax noonu la bëgg ñu doxe ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni laa tajaalu, bu leen def duaa ar rasuli, bu ngeen ni woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, baynakum, ci seen diggante, ka duaa i baadikum baadan, comme ni ngeen ni woowee n'importe quelle personne seen morom wala yu demee noonu. Maanaam bu leen ko woo di ko sallawlu, waaye dee leen ko wax yaa nabiyallah, e yow yentu Yàlla bi, wala yaa rasulallah, e yow yentu Yàlla ba tey, yow ndawal Yàlla li, dee leen ko woowee noonu. Noonu laa bëgg ngeen di ko woowee. Kon loolu dafay dëggal rek ni maanaam suñu boroom moom ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye ku xam darajaam la. Ndax li nga xamante ni si mooy jaamu Yàlla goo xamante ni si Yàlla du ko def, maanaam dama bëgg a wax Yàlla amul benn jaamu Yàlla goo xamante ni si mi ngi koy def, waaye am na jaamu Yàlla goo xamante ni si moom moo ñu ci jiitu ba pare santaat ñu ko, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kii ku xam doyam la, ba pare woo ñu ñun jullit ñi ni nañu xam dëgg-dëgg ki ñu am mooy kan, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nee na qad yaalamu, xam na, xam na dëgg-dëgg xam, ndaxte fii qad li ñu miin ci ñi jàng arab mooy lettre bi wala préposition bi su àndee ak fi'l mudaari dafay mel ni peut-être mu xam, peut-être mu bañ a xam. Waaye bu fekkee ci alquran du demee noonu, boobu affirmation ya qad yaalamu, xam na dëgg-dëgg xam, allahu Yàlla, alladina gaa yi nga xamante ni si yatasallaluuna dañuy yoxosu di yooru di dem, comme niñ ko waxee sànq, minkum te bokk ci yéen, liwaadan ca bañ koy def kat dañ doon jéem a nëbbatu. Yàlla xam na leen bu baax a baax. Képp koo xamante ni ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir, ngeen nekk ca liggéeyandoo ba ay quelques minutes nga yoxosu dem te tàggoowuloo, Yàlla xam na loolu. Kon fal yaxdari, na moytandiku bu baax, na def attention, alladina ñi nga xamante ni si yuxaalifuuna an amrihi, dañuy wuute ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi day wax lii, ñu def lële. Alxuraan nee na ñooñu nañu def attention bu baax a baax a baax, nañu def attention an tusibahum, balaa mu leen di dal, fitnatun, fitna mooy nattu Yàlla, mbugal ci àdduna ak ci alaxira, aw yusibahum, wala sax mu leen di dal, adabun, am mbugal, alimun, bu méttee méttee métti fële ca alaxira. Yàlla di continuer ni ala inna lillahi, ñeel na Yàlla, lu sax la ñeel moomeel googu, maa fi samawaati, lépp loo xamante ni si dafa nekk ci kaw asamaan ci ay malaaka yu fay jaamu wala ay yu demee noonu, wal ardi, ak suuf, lépp lu fi nekkit Loolu suñ borom moom moo ko moom. Moo xam ay nit lañ ba sax oxygène bii di daw ñu koy noyyi, bu ñu ko xeeb, suñ borom moom moo ko moom. Suñu borom moomu nag nga xamante ni si wax na fii ni lépp moom moo ko moom. Qad yaalamu, ku xam la, ma antum alayhi, li nga xamante ni si yéen nekk ngeen ci di ko, moo xam lu ngeen denc ci seen xol yi la, moo xam ak ngëm la, ngëm gu mat sëkk, wala sax ak naafiq, wala ak sellal, wala ak ngistal, yooyu yëpp Yàlla xam na ko. Yàlla moom itam moo xam yawma yurjauna ilayhi, wa noonu nga koy tekkee, moom itam moo xam yawma yurjauna ilayhi, bis ba nga xamante ni si ci bis boobu la ñuy dellu ci moom. Yàlla moo ko xam, ndaxte loolu ci xameelu Yàlla la ne, kenn xamu ko. Yasalunaka an saa ayyaana mursaha fima anta min dikraha ila rabbika muntahaha. Xam-xamu saa, maanaam kañ la yowmal xiyaam di taxaw, loolu Yàlla rek moo ko xam. Te itam ca bis booba fa yunabbi'uhum, dana leen xibaar, dana leen informé bi ma amilu, ca la nga xamante ni si jëfoon nañ ko. Lépp lu mu mënoon ci doon, moo xam lu tuuti la wala lu ndaw wala luñ bëggoon mu feeñ wala luñ bëgg mu feeñ. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar la ñu alquran waxoon. Lu ne lu mu tuuti tuuti, donte ka zarra la sax, Yàlla bind na ko teg, te bu ñu dikkee danañu ko informé na mu demee woon. Wallahu, Yàlla suñu borom, bi kulli shay'in, ci lépp lu mu mënti doon, alimun, ku xam loola la. Sadaqallahu alazim. Yàlla mi wàcce woon alquran kon wax na dëgg. Kon mbokk yi, tafsir bi foofu lay daanoo. Xam naa du ñàkk rek ñu amal tuuti balaa ñuy delloo kàddu gi ci tënk, maanaam suratul nuur ak suratul xujuraat, ñaari saar yooyu nga xamante ni si moom lañ jëloon di ko tafsir. Benn résumé bu gàtt rek boo xamante ni si danañu ko def comme ni ñu amalee woon introduction ba. Saar bii di suratul xujuraat dafa nekk saar suratul nuur bokk, mën nañ ko sax boole waale ak suratul xujuraat, ndax sujet yi ñuy traité te niroole ko bari na trop. Dafa nekk saar bi nga xamante ni si dafay jàngale ay jikko, waaye itam nekk saar bu nga xamante ni si dafay wone toujours ni Yàlla sax ku bari njéggal la, ndax am na ay problème, ay bàkkaar yoo xamante ni si saar bi traité na ko fi, mu doon bàkkaar yu méttee méttee métti, waaw, ci koo xamante ni si moom moo ko def, te toujours suñ borom mi ngi wax ni lépp mën naa koo jéggale. Waaw, bu ñu xoolee itam ci biir saar bi, Yàlla setal na ci ku mel ni sayyidatuna Aïcha ci xadiisul ifk. Yàlla itam jox na ci xale yi éducation boo xamante ni si éducation bu baax a baax la. Xam naa foofu la ñuy jaaree sax leeralaale benn mbir, ndax keroog bu ñu fi jógee am na ku doon laajte ni wa ida balaga al atfalu minkum al xuluma, aaya bi ko jiitu, ya ayyuha alladina amanu liyastadinkum alladina malakat aymanukum, kooku di wax déggul aaya boobu ci ni ñu ko firee. Waaye foofu Yàlla dafa bëgg a wax ni maanaam fëgg néeg ku nekk la war ci waxtu wu ne, waaye bu fekkente ni yow da nga dëkk ak say jaam wala xale yoo xamante ni si ci kër gi lañ dëkk, à tout moment mën nañuy ñëw ba yenn heures yi sax duñ ko mën di fëgg, wala yow mi nga xamante ni yaay seen kilifa sax doo mën a dugg ci seen néeg di fëgg, ndax fëgg bu boobaa dafay bari. Waaye lu mu mënti demee waxtu yëpp lañ war a fëgg, rawatina ñetti waxtu yi, muy gannaaw fajar ak waxtu sieste ak waxtu geewe. Waaw, loolu xale yi ñoom ñoo ko moom. Waxtu sieste, waaw, mooy heure bu ñu añee ba pare di dallu diggu njolloor, nañuy fëgg ci, rawatina ñetti waxtu yooyu dañ ko war a fëgg. War nañoo fëgg ku nekk nag, ku dul ñoom xale yi, waxtu wooy dugg da ngay fëgg. Waaye xale yi itam suñu demee ba nga xamante ni si majeur nañ, wala avant sax ñuy majeur waaye xam nañ dara, boobaa waxtu yëpp ay yem ci ñoom, waxtu yëpp nañ ko fëgg. Waaw, kon loolu moom la ñu doon leeralaat foofu noonu. Saar bi itam traité na ba traité wàllu société, naka la ñu war a dundee. Moo tax yenn borom xam-xam yi dañuy wax ni saar bi li mu traité ci wàllum famille, ab famille ak njaboot, naka la ñu war a dundee. Kon buñ ko tuddee woon sax suuratul usra, comme ni mu nekkee suuratul nuur, surat de la lumière, su nekkoon sax tudd surat de la famille sax baax na kon, ndax li muy traité ci wàllu leeral. Naka noonu itam saar bi traité na nekk gu Yàlla nekk kenn, ndax Yàlla rek moom moo mën. Woowaat ñu itam ci.
Ci ñu gën a respecté kilifa yi, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax naa jour bi nga xam te ni Mansour moom moo doon tafsir aay yooyu la doon traité at taa, topp gu ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp gu ñu war a topp itam kilifa yi muy ulul amr. Loolu gën na leer ci suratu nisa. Kon ci tënk daal, loolu mooy li nga xamante ni si moom la saar bi doon traité. Yal na Yàlla dottil ñu lépp lu nga xamante ni si partagé nañ ko fi te mu nekk ay leer, dégg nga, yal nañu ko Yàlla defal. Mu mel ni tam ci biir jàngat yooyu dañuy gis ni baat bii di tudd an nuuru di doon singulier, maanaam mufrad, benn baat, di firi ak leer. Boo koy firi da nga naan leer gi, maanaam gennuk leer. Baat boobu ci biir alquran, ci suñuy gëstu, amul jamu ci biir alquran. Xëy na nag mu am, waaye ñun gis ñu ko. Kon dëgg genn dëgg lay doon la bëgg a wax foofu. Waaye bu dee baat bii di tudd di firi az-zulma, maanaam di firi lëndëm, dafay am jamu ci biir alquran di wax ay zulumaat. Kon lëndëm, yoon yi mën a jëmale ci ak lëndëm noonu la bare, ndaxte du dëgg moo tax mu bari. Foo dem da nga naan ak lëndëm a fa ne. Moo tax alquran doon ñu wax ni wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Lëndëm yi bari na, mais bu leen ci soobu wenn yoon, dégg nga. Waaye naka noonu itam yoon yi jëmale ci suñu borom, yoon yu bari lañ, waaye ñoom ñëpp fenn lañ jëm. Kon dëgg gi genn dëgg lay doon. Gannaaw loolu, initiative bi nga xamante ni si ñun ñoo ko amaloon te Cheikh Ahmed Tidiane Ba nekkoon ci bopp bi, initiative la boo xamante ni si dañ koo def ngir gëm rekk ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon wax ni ballighu anni walaw aaya. Jullit bu ne loo jàng lu mu néew tuuti na nga ko tasaare. Loolu lu ñu gëm la, moo taxoon ñu amaloon lii. Bëggoon nañ ko itam bokk ak képp koo xamante ni si intellectuel nga nekk ci dëkk bi, ak itam foo mënti ne ak loo mënti jàng, ngir rek xam ni maanaam làkk wërta doon barrage ci tasaare xam-xam. Maanaam dañu bëgg a wax foofu ni maanaam jumaa ji ak wàllum wax nit ñi lu baax nekkul ni ki jàng arab rek moom moo ko moom. Moo tax ngeen doon gis toujours sëñ Laay dina ci ñëw ci ay commentaires yu mu mën a amal, di wax ni rek xam-xam làkk boo ko jàngee mën nga ko waxee fu la neex, rawatina fii ci jàkka yi. Doon nañ bëgg loolu itam, xëy na kii moom moo ko mayewul jot gi ak jamono ji mu ñu fekk nii, waaye bëggoon nañ doon fi invité képp koo xamante ni itam ay suñu mbokki étudiant lañ wala yu demee noonu, dégg nga. Kon mbokk yi, loolu moom mooy li nga xamante ni si moom la ñu doon partager ak yéen. Di jaajëfal bu baax a baax waa dëkk bi, te xam ni ñun mbindam rek la ñu am, ndax fii la ñu xamee lan mooy diine ba demoon ca àll ba di ko jàngi, ndax dañoo juddu fekk fii suñu baay imam boobu ba léegi moom mu nekk ci yoon wi. Toujours dama koy wax, moom mooy suñu idole, mooy suñu royukaay. Xëy na mosuñu kaa wax ci kanamam, mais ku ñu fonk la, ku ñu bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko fi, Yàlla itam gudd aw fanam bu baax a baax, fekk ko ba mu gën a gudd. Naka noonu itam di ko ñaanal képp koo xamante ni si moo ngi dégg suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci xéwal yi ñu mayeti, mooy jotaayu tedd yi, mooy jotaayu leer, jotaayu alxuraan, ñu koy baaxe di ko teewee. Ñu ngi koy sant Yàlla, ñaan Yàlla ñu fekke ko ay ati at, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni lu nu am rek ci barkeem lañ ko Yàlla maye. Di nuyu waa jotaay mi fi teew yëpp, imaam, borom waa dëkk beeg yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weeru màgg wi, ñaan Yàlla boole ñu baal, boole ñu jégal.
Ñu fekk ay ati at. Bu ko defee rek, bu nu gisee na ñu wax, xëy na fi daara la rek. Daara moom ku nekk am na loo mën a joxe pour nit ñi jariñoo ko, ndax xam-xam moom du si làng rek, du si askan, du si dara. Boo nekkee nit rek, pour man war ngaa jàng lépp loo war a mën a jàng. Nag li si njëkk mooy sa diine. Diine mooy tabax dëkk, mooy tabax réew. Bu ko defee, bu ñu dugg si liñ si jotoo jàngat, mooy ban commencé ba tey, mooy suñu borom bi mu namee wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si kaw suuf, maanaam mooy kawkab bi nekk ñu koy tuddee kawkab al asrax, mooy diggante bi am xaritoo bi am diggante jant bi ak géej gi. Melokaan yi ñu ciy gis mooy dafa mel ni genre bula boo xam day génn, mu ñu koy tudde ndox. Am na ñu ko tudde tamit kawkab boo xam ni asxaral, mooy diggante garab yi ak herbe yi, mooy ñax mi. Am na ñu ko tudde tamit kawkab boo xam ni mu tax maar di din la, mooy al anasir arbaax, mooy diggante ngelaw li ak suuf si ak ndox mi ak safara. Kon ñeent yu yëpp day ñëwaat, mu lay wane yonent bi go Yàlla pare avant mu ñëw, Yàlla li mu def yëpp pour mu mën a nekk ci kaw suuf. Ci jëlaat mooy Yàlla bi mu namee wàcce yonent bi ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam, tudd tëb rek tànn ci Alxuraan. Moo tax ngay jàng ci iqra, mu ni iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa linsaana. Waxul benn, dana xalaqa linsaan, waxul xalaqa rasul, waxul xalaqa nabiyu, dana xalaqa linsaana. Moo tax nit lu rëy la si Yàlla, nit ki jub lu rëy la si Yàlla, nit ki dëng lu rëy la si Yàlla. Ñu bàyyi si xel. Boo jëlaatee, moo tax Alxuraan booy tudd nit, boo demaatee si saar bi naan suratul taarix, mooy wasamaay wa taarix wa ma adraka ma taarix an najmu saahib in kullu nafsin lama alayha xaafis falyanzur linsaanu mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiq. Kooku da lay wanaat foofu tamit ndox mi Yàlla def ba nit am, ndax ñoo ngi tànn si benn toq man nii boobu. Yaa ngi demaat ba tey mu lay xam nga àdduna ñëw na fi pour ba faaw rek, dañ fay ñëw pour jàng, ndax Yàlla lu mu wax yoon iqra, iqra boobu mooy ñu jàng, ñëw na fi pour ñu dund ba faaw rek. Benn laps de temps la boo xam dañ fay ñëw pour jàng, après ñu demaat. Lu ci jëlee nag foofu mooy dafa am source boo xam ne moo nu lal diggante suñu borom. Source bi nag lu la ko xañ rek duñ la jàppee di doomu aadama. Ju source bi nag li ko mën a xañ, lu la ko mën a xañ bari na. Sa judd mën na la ko xañ, mën la doomu da, mën la doomu diw mën la ko xañ. Foofa da ngay jàpp ni rek jaamu Yàlla nga rek, Yàlla moo la wàcc ci kaw suuf nga nekk benn jaam rek, mais du càgg ni jund la. Ñun ñëpp am nañ judd, maam Adama moom nañ bokk ak maam Awa. Kon judd nañ ko teg ne du dara. Loo si jële mooy source bi ñaar la, mooy Yàlla ak Muhammad, Muhammad Alxuraan bi. Moo tax nga xam ne Alxuraan source la boo xam ne ñun buñ jaaxlee rek si la ñuy delluwaat, ndax gisuñu yonent bi instant, mais Alxuraan mooy suñ guide, mooy suñ leer, moo tax ñu koy leerloo. Moo tax chaque jour damay wax gars yi, li tax ngeen jël sóoru suñu nur ba tey xamu leen ko, ndax leer la boo xam ni, ndax ku amul leer rek doo dund. Leer mooy tax nga xaman teg sa yoon fii ni fii laay jaar, boo ko amul doo dund. Beneen bi si jëlal mooy Yàlla day moom rek moo mën a jàngale, kenn mënul jàngale, moom rek mooy jàngale. Mais ki koy jàngaleel mooy kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo jëmee si Alxuraan, Alxuraan si langue arabe lañ ko wàcce. Ci biir langue arabe boobu dafa am ñaari ko séq, mooy lu ñuy tudde jawhar ak madda. Madda nag mooy li naan matière, jawhar mooy antimatière. Moo tax ñuy dégg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu naa ko l'antimatière par excellence. Loolu matière xam nga mën nga ko téye nii, mais l'antimatière kon mënu ko téye, mooy leer gi ñu doon waxtaane fii. Leer mën nga ko kii, mais doo ko mos a gis, da nga koy kii rek mais doo ko gis quoi. Ñu demaat ba tey, moo tax mag ñi Antimatière boobu moo leen gisoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo gisee mag yi Sénégal ñu gis ñu jox seen lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu raw ñëpp, ndax ñun mën noo dem sans Muhammad, mooy suñu intermédiaire ak suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax si yow si antimatière boobu dama fiy gisee ni avion yi am na, oto yi yaa ngi gis, ak bombe atomique yi yëpp tubaab bi ñoo koy développé. So loolu lépp mu ngi ci alxuraan, mais loolu lépp ñun suñu ñàkk yi te moo ñu ko xañ, mais lépp tubaab yi ñoo ngi koy jëlee ci alxuraan. Moo tax boo jëlee foofu da ngay xam ni atome boobu mag ñi ñoo ko génne. Atome bi ngay dégg, bombe atomique yi, mag ñi ñoo dem ba cherché ko ba gis ko, mais tubaab bi ñoo koy jariñoo. Boo demee si jawhar ba tey, jawhar mooy kenn mënu koo jënd. Jawhar du xam loo xam dañ koy jënd. Matière nag mën ngaa dem jënd, mais jawhar loo xam ne kenn mënu koo gis, kenn mënu mooy moo lay wane alxaybu wa sahaada. Boo gisee foofu lépp lu aju si jawhar boobu xaybu la, lépp lu aju si madda boobu sahaada la. Li nga moo tax lu nëbbu kenn yàlla rek moo xam, mais ñun li feeñ mën nañ ko xam. Foofu tamit lañu gisee ni yonent yëpp la leen indi woon, mooy cent vingt bi mu tànnee 124 000 yëpp ak 313 yëpp, loolu lépp loolu moo leen indi woon si kaw suuf fu ñu wane leer googu. Ndax mën noo dund li ma leen wax rek, mën noo dund ndax leer yàlla moo ko def sa xol nga mën a gëm. Lu ci yàgg nit moo lay gëmloo, mais yàlla moo Sénégal gi yàlla moo fa wàcce leer rek ñu gëm ko, xam nga. Mais bu dee yeneen dëkk yi tamit am na ñu ko weddi, mais wàcc leer ga wàcc fa, bu fa wàccee rek ñu gëm ko. Leer wàcc yàlla fu mu wàcc rek ñëpp day gëm. Bu ko defee ñuy jële foofu, waxoon naa la ko benn jour, man ko jaamu yàlla, jaamu yàlla, waxoon naa leen ko, jaamu yàlla mën naa yóbbu àjjana, moroon naa yóbbu moroom jaamu yàlla àjjana, mais jaamu yàlla mënul tax nga jige yàlla. Ay jullee woor mënul tax nga jige ko. Leen rek moo mën tax nga jige yàlla mooy ay teggin. Babacar wax nga ko sànq, mooy jikko yi nga xam ne moom la yonent bi yàlla tànne, mooy jikko jooju. Nan la ñuy comportement ci société bi, nan la ñuy waxee, nan la ñuy doxee, nan la ñuy booy dox sax, nan nga war a doxee, booy tifli. Am na yoo xam ne doo xam comportement boobu yëpp, ndax yow doo wéetoo, yow doo wéetoo, yaa ngi ànd ak yeneen yoo xam ni ñoo sa ginnaaw di la xool, di la surveiller. Yooyu yëpp dañ see war a bàyyi, mooy teggin boobu jéem koo am. Mooy saar yi moo xujuraat ak sooratu nuur. Moo tax teggin mooy lépp loo mën a am, njàng yëpp baax na, mais boo ndax yàlla mooy jàngale, mais boo amee teggin rek muy jàngale loo xam ni kenn xamu ko. Boo toogee fi nga toog am say teggin, moom moo lay jàngale boppam ngay xam. Ko defee dañuy jëlaat foofu soratu nuur. Soratu nuur boobu ñu ko jëlee, man soo doon wax ak gars yi, man leen buñ jëlee alxuraan 114 saar la. Soratu nuur ña mooy ban saar si ñaata numéro la si saar yi? 24e. Ñun ñaata journée bi ñaata la? Mooy leer gi nag. Soratu nuur bi moo ñu leeral fu ñuy jaar, mooy 24 heures yi. Mais boo fa jëlaatee soratu nuur, boo ko tasee nuun ñaata la? Ra wa 6, muy 256. Ay ñaata la? 64. 64 nga diviser ko par 64, 256 nga diviser ko par 64, 4 la lay jox. Waxoon naa la sànq ne la al kawkab bi nekk li ko mooy arba, ñeent ñoo ko formé, mooy suuf si, ngelaw li, ndox mi ak safara. Kon day delluwaat foofu. Boo jëlee 24 heures yi nga diviser ko par 4, yooyu lu mu lay jox? 6. Yàlla lu wax: maa bindu asamaan ak suuf si 6 jours. Ah, xala wallazi xalaqa samawati wal ard fi sittati ayyaami. Ah, c'est lui qui a créé les cieux et la terre en 6 jours. Kon 6 jours yi mooy ñëwaat, mooy leer googu rek. Boo jëlaatee foofu mu lay suratu, boo jëlee suratu nuur moom la mu wax: allahu nuuru samawati wal ard. Kon ñun lépp rek mooy leer googu. Ñan ñaan yàlla ñu ko ñun taxawee fii ba am koor gi, leer googu bu ñuy dee sax ñu dekkiwaale ko, ndax mën noo dund sans leer. Ndax boo gisee yonent bi leer la, alxuraan leer la, lépp moom moo ni wan si yoon wu ñuy tegu pour mën a xam kan mooy yàlla, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéglu si kàddu yi nag, li si jub de xam nga rek ñun moom xam nasaraan bi lañ gën a xam. Maa ngi jéglu bu baax.
Maam Seydi Hadj Malick mu ne maam ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, ci Yàlla ci la lay mën a jugale aljanna, mais nag la lay yeggale ci Yàlla nga jige ko, loolu mooy sab yar ak sab teggin. Macha Allah, sëñ Mansour. Kon xam naa day dugal sëñ Mansour moom it mu dugg itamit ak i jàngatam ak i taalixaatam, ñu xool nan lan war a mën a gën a jàngate ci affaire bi ba lépp man ñëpp mën cee jariñ incha Allah.
Billahi walhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka wa majjada wa sharrafa ala sayyidi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa wahtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Ashaab almaali, ixwaani, axawaati fi llahi wa ila allah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw muslu ci bakken ak seytaane, xanaan rek dañuy ibbee wax ji ci turu borom bu tedd bi, te moo di bismillahi. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal yi nga xam ni du dañ du dotteeku sunu kaw, yan ca yëg ak yan ca yëgul, ya ca neex ak ya ca naqari yépp. Fa tabarakallahu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di julli itamit ki tax ñu daja fi ginnaaw moom, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan Yàlla julli gi Yàlla dotteeku ci kawam ak ay waakaram ak ay saxaabaam ak taabiina lahum bi ixsaanin, ña ca topp di def lu baax ba ci sunu jonni tey ji. Yàlla na leen ci Yàlla boole, boole ñu ca nag ñun ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy yëkkati ay kàddi nuyoo ak ay kàddi ziyaara, waaye ngeen baal ñu rek ñu jiital ci kàddu yooyu comme niñ ko baaxoo di defe rek. Al imam al Mustafa, ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, mu ñuy ñaan sunu nuyoo boobu mu jotal ko mboolem aima yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu bu baax sunu wayjur wi nga xam ni moom la Yàlla dénk dëkk bi, muy baay alxaaji Moor. Fa tabarakallahu, ñi ngi nuyu itamit sunu mag ju baax ji nga xam ni moo koy représenté ci yu baree bari, muy Baay Moor Marème Diop. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, teew na ci jotaay bi. Ñuy nuyu ñëpp fa tabarakallahu, mboolem ñu nekk ci jàkka ji rek ak mboolem ñuy dégg sunu kàddu rek ak mboolem fa tabarakallahu yaa ngi ñuy seetaan ci Muna TV wala yaa ngi ñuy seetaan ci feneen. Fa tabarakallahu, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, te mooy nuyoo lislaam, mu yal na jàmm nekk ci yéen ak yërmande borom bi subhanahu wa taala. Fa tabarakallahu, ñu ñëw rek comme ni nga xam ni noonu lañ ko baaxoo di defee ci fan yi yépp. Tey nag mu nekk sunu mujjantalu bis, muy bis bi nga xam ni insha allahu ci la ñuy yeewee jotaay yi. Fa tabarakallahu, tey damay ñëw rek, xam naa ci commentaire bi li Cheikh Babacar doon tafsir léegi, mu nekk ayat yu ama am solo, ayat yu nga xam ni dafay jàngale ci kilifa, kilifa nan lañ ko war a toppe, ndax saar bi yépp moom lay jàngale. Fa tabarakallahu, tey mu andi ci yu ama am solo, ndax boo nekkee kilifa jiite ay nit, du ñëpp ñooy nekk ci yoon wu jub, du ñëpp ñoo lay déggal, waaye dana am ñoo nga xam ni ñi ngi ci biir dina ñëw ànd ak yow, waaye ànd boobu ñuy ànd ak yow neexu leen, waaye ñàkk pexe moo tax ñuy ànd ak yow. Ndax boo xoolee ci aaya bi nga xam ni fa tabarakallahu Babacar tafsir na ko, muy aaya bi Yàlla di wax ni innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yazhabu xatta yastazinuuh inna alladina yastazinunaka ulaika alladina yuminuuna billahi wa rasulihi fa ida stazanuuka li ba'di sha'nihim fa'zan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum allah inna Allaha ghafuru rahim. Yàlla ci aaya bi daf ñuy jàngal jullit ñi nga xam ni moo tax mu ne innamal muminuuna, maanaam jullit ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi. Boo xoolee kalimatu muminuun ba pare mu dikk ni amanu, ndax bu ne al muminuuna mooy mbooloo lan, te mbooloo mi maanaam am na ku ñëw nga xam ni dalaa jox sa lépp, mooy ko nga xamante ni gëm na la ci biir ak ci biti, waaye am na ci ko nga xamante ni ci biti rek la la gëm, te mooy naafiq yi. Kon mbooloo moomu moo tax mu ni amanu billahi, gaa yi nga xam ni mu cité ci, mu cité waat jullit yi, Mooy ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla, gëm ab yonentam ci biir ak ci biti. Ñooñu su fekkente ni maanaam yaa ngi moom ci mbir, yéen a ngi def benn mbir ba nga xamante ni yow yaa ko jiite, comme ni nga xam ni noonu la inde sababu nuzul aaya nga xam ni ci gazwatu xandaq, muy gazwatul Ahzab, fa tabarakallahu, ba yéefar ya ñëwee ci jiital ku ni wax Abu Sufyaan, mu jiitaloon bari ñu nekk ñu bari lool, nga xam ni bu nu daloon ci yonent bi rek mën naa am lu baax ci ñoom. Waaye yonent bi dikk xalaat, moo tax diisoo dafa am solo lool, dafa am solo trop mbokk yi. Looy mën di def rek nga diisoog sa njaboot bala nga caa dugg. Moo tax gaa yooyu buñ ñëwee, Abu Sufyaan muy ahlu Quraysh bi ñu ñëwee ñara dal yonent, ñara dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa woo ñi mu am ñëpp, muy jullit ñi, ni leen ah, Abu Sufyaan day mi ngi ñëw ci ñun la dal, te ñun gis nga amuñu matériel ba nga xam ne moom lan mën a jàmmaarloog moom. Mais dafa am benn africain ba nga xamante ni ku Yàlla may la, muy Salmaanul Farisi. Salmaanul Farisi moomu bi nu diisoo ba ku nekk joxe sa idée, ku nekk joxe sa xalaat, moom moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan gas ay kàmb, segam amuñu matériel ba nga xamante amuñu arme bu mën a jàkkaarloog ñoom, léegi nan gas ay kàmb ci ginnaaw dëkk bi, nga xam ne ñoom bu nu ñëwee duñ mën a yegg ci bunt bi, duñ mën a dugg ci biir. Yonent bi daal di rafetlu xalaat boobu, ñëpp apprécier ko, ñu jël xalaat boobu. Léegi bi ñu jëlee xalaat boobu, fa tabarakallahu, ñu war koo appliquer. Nga xam ni boo xëyee jullit ñi ñoom ñëpp ay gas kàmb yi, gas kàmb yi. Am na ci ñoo nga xamante ni ñoom ay naafeq lan, liggéey bi neexu leen, mais ñàkk pexe tax ñuy liggéey. Naafeq yooyu nag ñoom bu ñuy dem di dox seeni soxla dañuy rocceeku dem, duñu tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ay jullit lan, way gëm lan, moo tax bu ñuy dem dañuy tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Babacar leeral na ko bu baax a baax, mooy gaa yi nga xamante ni gëm nañ la, gëm nañ ma man borom bi subhanahu wa taala, ñoom su fekkente ni ñoom dañuy dem, ñoom dañ lay tàggu. Mu ni ñoom nag ñoom ñooy way gëm yi piir. Kon ñi nga xamante ni bu ñuy dem duñ la tàggu, ñooñ ñooy naafiq yi. Moo tax mu ni su fekkante ni gaa yooyu ñëw nañ di la tàggu, nang leen may ndigal, yow yaay xool lu la neex. Su fekkente ni ñëw nañ nga may leen ndigal, ñoom dinañu dem, waaye boo leen mayul ndigal tamit dañuy toog. Foofu itamit ñu dégg ci lu ama am solo. Kon kilifa boo nekk ak ñoom, moo xam say waa kër la, moo xam say papa lan, moo xam say mag lan, ñoo nga xamante ni yéen a bokk ci dëkk bi, yéen a bokk dëkk ci kër gi, bul jël benn décision lu dul ñoom danga leen tàggu ca loola. Su fekkee
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tutimmu salihat, wasalaatu wasalaamu ala bahri buxuuri samsi sumus Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa kullu man nahja tariqahu ila yawmi din. Mbokk yi jullit yi dégg suñu kàddu ci biir dëkk bi ak li ko wër, ginnaaw ba ñu nuyoo imam ak boroom dëkk bi, di ko jaarale suñu wayjur bi nga xam ne moo ko fi teewal, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi, kàttanal leen, dëgëral leen. Di jotale suñu nuyoo képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam nga nekk ci biir dëkk bi, moo xam nga nekk ci goxi fasantikoo yi, wala ñuy suivre télévision yu mag boobu di Mona TV, télé boobu nga xam ne damay wax ni jaaru ci raam ndeka mu judd rek dox. Kon képp koo suivre rek ñu ngi lay ziar bu baax, ak ñi nga xam ne itam ñu ngi koy topp sa YouTube ba. Di ziar itam kilifa yi teesu jotaay bi yëpp. Wax dëgg fi Yàlla, bu nu sañoon kenn ku nekk dañuy tudd sa tur, waaye nag Wolof Njaay dafa wax ni ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Waaye ñu ngi ziare ñëpp di kontaane fi seen teewaay, di beral nuyoo itam sunu mbokku asatas yi nga xam ni ñoom lañu seqaloon jotaay bi. Ñoom tamit ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jaajëfal. Nga xam ne ñoom kenn si ñoom bu jëloon Kàddu rek wax waxaaleel na ñëpp, ndax Babacar moo yore woon tafsir bi, waaye gis nga bu toogee ay fan yaramam sutaante wala jàppandiwul, Oustaz Mansour day ñëw toog wóotu ko fi. Man mu yore woon Laxdari bi tamit, bu ma jàppandiwul, Seex day ñëw toog wóote ma fi. Kon mu nekk jotaay boo xam ne kenn ku nekk rek la ngay def sa morom mën na ko, waaye kenn ku nekk dafa am lu la dénk jox la ko. Yàlla dogaloon ñun ñu jox ñu Laxdari. Laxdari bi nag, li tax ñu koy jàngale, lu tax ñu ko doon jàngale danañ ko leeral, ndax tey du ma ñëw di jàngale, ndax damay résumé rek li nga xam ni moo jotoon a weesu. Waaye Laxdari googu ñu doon jàngale, asmaa yi mi ngi fi sa wax dëgg fi Yàlla, asmaa yi tamit koo ko joxoon si ñun mën na koo jàngale. Risaala mi ngi fi, koo ko joxoon si ñun mën na koo jàngale. Ibnu Asir mi ngi fi, koo ko joxoon si ñun mën na koo jàngale. Muxaadabatu Aziya tamit kazalika. Xalil daal laa xam ni man bokk mënuma koo jàngale, waaye ñàkkul ni ñoom sax xëy na ñoom mën nañ ko, waaye man mënuma ko. Kon Laxdari googu ñu doon jàngale, ku ne xam ne ne fiq lay jàngale, fiq goo xam ne ñu ngi koy tënk si ngiru imam Malik. Sa mel na ni ñu ni dégg ñëpp, ndax jaamu Yàlla dafa am solo lool. Ndax démb rek imam mi ngi koy wax bi mu jullee gee ba pare, ñu naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu leen. Boo xoolee nag àdduna bi léegi, rawatina réew mi mu nekk, yëngu-yëngu yi bëri na, bëri na lool, fo mi bëri na lool, fecc mi bëri na lool. Waaye boo xamul sax da ngay jàpp ni loolu moo tax Yàlla ënd ñu ci kaw suuf. Moo tax Yàlla wax ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la tarji'un. Yàlla nee na ndax da ngeen a yaakaar ni dama leen a bind ci kaw suuf ngeen ñi nekk foofu di dàqante ak a bëree ka fo, am xamu leen ñu di ngeen dellusiwaat ci man. Kon boo xii jaamu Yàlla rek moo di fi indi. Sa Yàlla dafa wax ni a'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, xadisul xussi. Yàlla dafa wax ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu, ndax bu leen ma xamul ndeke ngeen may mën a jaamu. Yàlla du ko ni, Yàlla du ko ni xam. Loolu dégg-dégg bi mooy nit ki mu xam ak jaamu Yàllaam, xam mbiru diineem. Moo tax ñu jël téere boobu di Laxdari, nga xam ni wax dëgg fi Yàlla leeral na si lu ama am am solo. Xam naa commencement bi sax foofu fi la ñu tënk suñuy wax, awwalu maa yajibu ala mukallaf, foofu fi la ñu tënk suñuy wax. Nga xam ne moom Laxdari, téere boobu ñu doon jàngale, dafa nekkoon téere boo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool. Li taxoon ñu fonk ngir naw xam-xam bi nekk si téere bi moo taxoon ñu fonk ko. Na wax na ne maam Alaaji Maalik daawul xëy wala néew na lu mu daan xëy sa jëlu téere bi nafaraat ko. Ndeke noonu tamit boo jëlee ku ñuy wax Abdoulaye Niass Kaolack, kooku moom wax na ni moom si mujjug dundam sax daana wax ni su ma delluwaatoon di ndaw de, téere Laxdari rek laay jàng sa danaa taalif. Loolu nag day jàngale ni téere bi li nekk si biir bëri na ak li muy tuuti tuuti fi zahir. Boo jëlee itam ku si mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu, naw na téere bi naw goo xam ne dem na sax ba wayaat ko, daani wa an yakuna raxatu shi'ari wa kullu man axtaaji min kibaari. Daan téere bi di Laxdari kat way naa ko ngir mu nekk naflaay si ndaw ñi ak képp ku ko yittewoo si mag ñi. Kon sunu mag ñi yaakaar naa fonkoon nan téere bi torop. Nga xam ne téere bi ni ma ko waxee woon si ba may door a door, jàngale na li nga xam ne moo njëkk a war si mukallaf, jàngale na itam jikko yi nga xam ne muskallaf war na ko wattandiku, maanaam ni war a wattandikoo ay cëram, ni war a sàmme ay cëram. Waaye ndege noonu itam jàngale na li nga xam ne moo araam si mukallaf, jàngale laab ak jàpp ak tiim ak sangu farata ak jigéen gi nga xam ne sax dafa gis mbaax ak jigéen gi nga xam tamit dafa am doom ba gis deret régal. Yaakaar naa foofu lañ jotoon a taxaw si téere bi. Nga xam ne boo xoolee la nekkaat si kanam lépp la muy jàngale mooy mbiri julli. Ndax ñi ngi yemoon si fasu fil aw xaat, bunt bi war a jàngale waxtu julli, bu mu fa jógee surutu salaat ak yasa aju. Kon la fa des lépp mbiru julli lay jàngate. Waaye comme que Yàlla dogal na ni foofu fi la Yàlla dogal ñu yemale ko fi, loolu ñu si jote weesu, yaakaar naa leen si mën a jàngate bëri na trop. Point boo si jël rek ab taxaw seetlu la. Ndax li mu wax ne moo li njëkk a war si mu kàllaf moo di mu beesal ak ngërëm, mooy mu beesal ak ngëmam. Ginnaaw ba mu beesalee nag ak ngëmam, mu xam ay faratay jëmmam. Loolu moo ma gën a neex si téere bi. Maanaam képp koo xam ne muskàllaf nga, li la war mooy nga xam sa faratay jëmm, jéem a xam li nga xam ne mooy sa attey laab, jéem a xam sa attey sangu farata, Ak farata ya ak sunna ya, ndeke noonu itam tiim, ndeke noonu itam julli. Yooyu yëpp boo xoolee téere bi daf koo tënk. Nga xam ne kon muskàllaf bu nekk loolu da nga ko war a jéem a xam, obligatoire la, lu loolu lu mënta ñàkk la. Ndax parce que boo demee si téere Sëñ Tuubaa ba ñuy wax Tasawudu Sixaar, nee na: inna allazi daxala fi salaati wa jaa biha fi axsani hay'aati bi an yusalli kama Allahu amar subhanahu bi ala wasfi zahar wa akmala rukua wa sujuda wa akmala alqiyama wa qu'uda walam yakun tariki sayen xajala minha wa ba'da iftiraq suila amma laha min alfaraidi wa ma laha min alsunan ila ulama wa xukmiha hal hiya mafrudatun aw mandubatun aw sunnatun fi ma raw falam yakun yaarif mimma suila sayan wa xaali lazina sala fa yaqulu afaalu xina naas yabuduna kama raaytu naas yafaluna fa xaala baadu ulama lan tuqbala salaatu wa asru lan yuqbala. Nga xam loolu si ak tënk rek dafa wax ni képp koo xam ni par exemple julli jot na, bi julli jotee yow jàpp nga ba sell, xool nga ndox mu laab mën a laabale, waaye ndek noonu itam nga dem taxaw si place bu sell julli, moo xam sax da ngaa dem si jumaa ji julli. Bi nga jullee nag ba pare ñu laaj ni la ndax julli gi génneel ma farata yi tegal ma ko ne, génneel ma sunna yi tegal ma ko ne, génneel ma ngëneel yi tegal ma ko ne. Loolu lu ñu laaj mënoo koo tontu, nga ni man daal julli gi damay julli rek comme ni ma gisee nit ñi di julli. Xam nga lu ëpp si nit ñi noonu la ñuy def, ñu laaj ko mënul génn farata yi, mënul génne sunna yi, mënul génne ngëneel yi. Kooku nee na am na ay boroom xam-xam yu wax ni kooku julleem googu dunu ko nangu. Nee na am na boroom xam-xam yu wax yooyu, waxaalu baadu ulama fa salaatuhu lan tuqbala. Am na boroom xam-xam yu wax ne julleem googu duñ ko nangu. Kon julli ga dana ko nangu ak julli ga duñ ko nangu, Yàlla moo xam. Waaye loolu li nga si jàngat mooy nit ki kon warul def dara lu ni dafa xam farata ya, xam sunna ya, ndax loolu obligatoire lu mënta ñàkk. Ndeke noonu itam si jàpp noonu la dikkee. Nga xam ne foofu boo xoolee fi sunu xel rek, nit boo xamul faratay julli, xamoo sunna julli, xamoo ngëneelu julli, kooku bu julli gi yàqoo, maanaam boo julli ba si yàgg nga juum si julli gi, est-ce que di nga ko mën a réparer? Ndax bu la waxee ni la ab farata kenn du ko sujootal, par exemple lu ëpp si farata yi kenn du ko sujootal, am ngëneel kenn du ko sujootal. Léegi yow nga xàmmewoo farata yi ak sunna yi, ñu wax la ne la jullikat képp koo xam ne da ngaa yokku da ngay sujoot ba'da salaam, ku wàññi da ngay sujoot xabla salaam. Yow nag nga yokk rek dégguloo daal sujoot xabla salaam, sa fekk bu nekkul lu war a sujoot xabla salaam, boo ko defee sa julli dafay daal di yàqu. Bu ko defee nag loolu boo xàmmul farata yi ak sunna yi doo ko mën a réparer. Ndeke noonu itam boo demee si njàpp, ñu la booy jàpp ba si digg bi kat nga juum afa nga juum fàtte farata, su fekkee yaa ngi si biir njàppali da ngay retourné waat def farata boobu dafa lay topp si ginnaawam. Bu dee ab sunna la nag da ngay bàyyi ba pare si njàppali door koo def. Yooyu boo xamul farata yi ak sunna, est-ce que loolu da nga ko mën a réparer? Moo tax léeg-léeg sax ngay gis si julli nit am ñaari rakka war a toog taaye sëlmal, juum jug taxaw. Bi mu juumee jug taxaw ñu sàbbaal ko, wala xelam dem si ni moom toogul, muy delluwaat dem di toog. Loolu taxaw gi nga taxaw farata la, sa li nga bàyyi ab sunna la, sa kenn du bàyyi ab farata dem di def ab sunna. Kon loolu wax na ni sax loolu li gën mooy nga continuer julli ga ba noppi, soo paree nga daal di door a sujjóot li nga xam ne moo di xabla salaam. Kon yooyu boo xamul farata yi ak sunna yi doo ko man. Kon nit ki nga xam ne mooy muskàllaf war na góorgóorlu ba xam yooyu. Waaye léegi boo xoolee sama mbokki jeunes yi wala sama mbokk xale yi, ñoom boo xool côté boobu ñoom ñoo ko gën a doyadal. Nga xam ne booy xool da ngay xool sport bi ni suivre, joueur bu si nekk mën na laa wax ñaata at la am, joueur bu si nekk mën na laa wax ñaata kilo lay pesé. Ndeke noonu itam mën na laa wax ñaata soxna la am ak kañ la takk soxna ak ñaata doom la am ak ñaata bii la mos a dugal. Nga xam ne yow yooyu yépp nga xam ko, sa farata julli ku ñëw ni la farata yi ñaata la rek yow doo ko wax. Loolu nag fa la sàgge mën a yem. Boo jëlee tamit suñ bokk jigéen nga xool fi koor gi série yi nga xam ne mooy daw fi théâtre yi, maanaam mooy daw fi télé bi, théâtre yi ndaw yooyu ñu seetaan, théâtre bu si nekk nga xam dinañ seetaan ñànku, dinañ seetaan bidéew, dinañ seetaan ak kii nu mu tuddati, yooyu yëpp nga xam ne booy xool mën na sat benn du leen si raw, benn bu nekk mën na laa wax fan commencé, benn bu nekk mën na laa wax fa mu yem. Waaye tey jii boo ñëwee seen mbiru diine jéemuñu see xam dara. Kon boo xee nan delloowaat seen xel si Yàlla, xam ni àdduna bi que li tax Yàlla binduñu fi mooy ngir ñu jaamu ko, wala waaye Yàlla binduñu fi ngir leneen. Kon ñu ngi signalé ñu waxtu jot na, sa bëggoon nañoo Am leeral tamit si li nga xam ne moo aram si muskàllaf, demee ay fen ak ay jëw ak yooyu yëpp. Boo xool téere bi daf ko faram fàcce, nga xam ne jox jot nañ see wax lu yaatu. Nga xam yooyu tamit boo xoolee si jigéen ñi la gën a bëree. Moo tax yonent bi woor na ba ngoon jot, ñu tijjul ko àjjana, tijjul ko sawara, mu yër àjjana yër sawara, wax ni kat àjjana de borom mbaxane yi ñoo fa ëpp, waaye sawara borom musóor ñoo fa ëpp. Mooy jigéen ñi ñoo ëpp sawara waaye ñoo gën a néew àjjana. Moo tax mu ni yaa maxsara nisaay tasaddaxna wa aksarna al istighfar fa inni ra'aytukunna aksar ahla naar. Moo tax mu leen daa wax sax yéen jigéen ñi dee leen bëri lu ngeen di jéggulu Yàlla, di bëri lu ngeen di sarax, ndax yéen ëpp sawara. Loolu nag borom xam-xam bi ñu ko jàngatee mooy jigéen ñi lenn waralu ko lu dul jëw gi ñuy jëw, nga xam ni ku ci sa moroomum jigéen sol benn yére ñaari fan tegale ko rek ñu ne xanaa moom lii kese la am. Nga xam ni yooyu yëpp boo xoolee borom xam-xam yi nee na loolu moo tax jigéen ñi gën a bëri sawara. Nga xam ni mën nañ see gën a développé, waaye waxtu wi danoo jot. Waaye daal leen si jot a wax rek, li leen si bëgg mooy nit ñi dégg ko jëfe ko, ndax loolu rek moo ci suñu intérêt. Dëkkuñu fii di wax ne ñun kat danoo mën a wax wala danoo xam li ñuy wax. Li ñuy wax mooy ñun ñu ko wax ñu koy jëfe, Yàlla na Yàlla dimbali. Waaye ñu ñuy dégg tamit di ko jëfe, loolu moom lañ si, loolu moom lañ si bëgg. Nit nag bu déggee wax war naa xool la gën a rafet mu jëfe ko, bu su xoolee safaan ba tamit bu moo xam ne lii kat njuumte la. Nga xam ne dégg wax jëfe ko. Démb dafa am benn jàngat bu ma si def. Démb damaa gis imam di waxtaan si jumaa ji, ma fàttaliku fekk jamono bi mu koy wax maa ngi yor téere Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Masaalikul Jinaan di liir. Ma gis si ngën li muy wax si ngay tëdd wax bismillaahi rahmaani rahim. Fekk loolu man ba ma ko dalee jëfe si imam laa ko dégg woon. Nga xam ne loolu man na 15 at, nga xam ne boobu bu daan naafile dañ daa nekk si ginnaaw jumaa ji. May liir téere bi ba gis mu ni kuy tëdd wax bismillaahi rahmaani rahim 21 yoon, kooku na ko leer na guddi gi du si faatu, na ko leer tamit fépp fu alalam nekk suñu borom dana koo sàmmal. Wax si ay ngëneel yu bëree bëree bëri sa amaana man ba ma koy jëfe boobu si imaam rek laa ko déggoon, dem ma gis ko si téere bi. Moo tax dégg wax jëfe ko lu am solo la. Mel ni ñu ngi guddal, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Lépp lu fi jub alhamdulilah, lépp lu fi dëng tamit si lu weesu ngeen jéggal ñu ko rek, xam ne suñu ñàkk xam ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gëstu man keroog Baye Pape dafa ñëw mu ni ma kan moo doon waxtaan ci jumaa ji, kooku li muy wax leer na nañ. Ma di ji soñ joxe ab soññee un peu ci ñi nga xam ne ñoo jàng arabe, de même que ñun ñi nga xam ne ñooy jàng nasaraan, xam ne xam-xam yemul ci arabe la wala nasaraan, da ngaa war a dem au delà def ay gëstu, ay recherche. Man su ma mënu woon gëstu wala ma mën lii, du ma toog di jàng xasida, di ma toog di jàng alxuraan, te pourtant bu ma ko fësalul woon kenn mën na koo bañ a xam, parce que dama koy def ni sama conviction personnelle la. Loolu du lu am solo. Maa ngi leen di remercier vraiment, di leen gërëm ci li ngeen xam ni moom ngeen taxawal. Defe naa yàggoon naa am ay koor te mosuñoo gis tafsir bu mel nii. Ñun boo demee ci ñi nga xam ne noonu la ñuy évoluer di nekkandoog ñoom université ci daayira yi, boo gisee ñoom ni ñuy doxee, heure bu ñu daayira ba dañuy def ay waxtaan bu am solo. Xam nit du français laay jàng rek waruma xam sama diine, du anglais laay jàng rek waruma xam sama diine. Defe naa foo mën di ne war nga mën a fexe ba xam sa diine, di ko doxal nan na mu waree. Te defe naa lii ngeen doxal ci la bokk. Ku déglu seen waxtaan wi xam ni yéen a ngi def ay recherche. Kii buy wax ci arabe, peut-être am na koo xam ne bu ko expliqué wul ci wolof du ko comprendre, bu demul aussi ci français aussi du comprendre. Ba tax na may wax ne waxtaan wi am na niveau lool. Vraiment rëccu ma, regretté ma lu ngeen doon ñëwee université di ma fa côtoyer. Moo leen wax ni Sëñ Tuubaa nag jox nañu ay ndénkaane ci kun kaati man di duri ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne ñooy wuti xam-xam. Mu ni bu ñu yittewoo lu dul xam-xam ba nga xam ne ni moom moo ne da ci français laa koy wax, dañu ne t'accable pas des choses, ne te plaît pas des choses qui t'accablent, sois courageux de telle sorte que personne il croit que tu ne manques rien. Mu ni yow ndaw li nga xam ne ni yaay wut xam-xam, bul yittewoo lu bëgg-bëggi àddina yi muy xaalis ak yeneen yi ci def, sàkkul sa xam-xam boobee te nga ñime ca xiif, ñime ca lu ne, te bu ko boolee en même temps ak wutu xaalis it aussi. Mu ni loolu du la yóbbu fenn. Kon loolu defe naa ñun référence lay doon bu mag ci ñun. Ba mu demee juróom-ñetti bayit la, bu ñu demee ba ca bayit bu mujj ba, ma nga cay wax ni bayit bu mujj ba moo cay wax ni yow mi nga xam ne yaay ndaw liy wute xam-xam, bul jaay sa leer gi nga jënd ak lëndëm. Waaw, maam Bamba wax na laa tastari dunya man fata ci arab. Kon muy ñun ñi nga xam ne ni ñooy wut xam-xam war nañ di référencé wu ci téere yoo xam ne téere kun kaati man li duri ndaw ñi la ko jagleel. Kon ñun ndaw ñi nga xam ne ñooy wuti xam-xam war nañuy référencé wu ci téere yi nga xam ne ni ñoom lañ bind noonu. Buñ ca demee rek defe naa li ñuy wut lépp den ko am. Kon nag guddal nañu vraiment, ñi santaat ñëpp di gërëm, di wax ni lii daal bu mu fiy gëj Parce que ñun ay ndaw lañ yuy wut xam-xam. Defe naa xam-xam warul limité wu ci français, warul limité ci arabe. Au delà da nga war a dem, parce que bu kii jàkkaarloog man di ma caméra day ingénieur informatique la. Bientôt dina ci mën a def loo nga xam ni ña doon jàng tubaab sax du leen envier dara, parce que gis nañ ko ci d'abord ci montage yi ñuy def ci Mouna TV gi. Kon loolu di lu am solo. Kon ñu ngi koy santaat di leen gërëm, di wax ni parole yi mënoon ngeen ko bañ a jox rek. Ñun dañoo ñëwoon pour jàng si rek, mais bu ñu waxul sax di ngeen yaakaar ni la neen la, mais ñun dañ fay ñëw pour root si, du ñu ñëw pour xamle dara, parce que xamuñu dara. Ñu ngi ci santaat bu baax di leen gërëm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziyaare ci turu imaam Moussa Fall ak Oustaz Gora ak chef de village Mor Marème Diop mi fi nekk, Alaaji Mor Diop ak waa dëkk bi yëpp, moom Papa Lo, Gora Mbaye, ñu fi teewul dëkk bi yëpp. Ñoo ngi leen nuyu, leen ziyaar ci turu waa Minam gi yëpp. Xam naa kàddu gi day kàddu gu mun la ñàkk a jàll, ndax boo toogee borom xam-xam ñëpp leen duglu, maanaam jël fa kàddu xañ ne lu ma cërale la, waaye man sama nopp bépp maa ngi ko teg ci li ngeen di wax, ma koy déglu bu baax. Di sant Yàlla na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan ci jitaay bi lool, ndax fi ñu toog néegu Yàlla la, te di yéen da ngeen di ay ndaw dëkk Minam, Yàlla dogal nga ngeen ne ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, Yàlla xëy leen ci wàllu njàng, ngeen góorgóorlu seen àllu ba macha Allah, jàkka ji bari na yoo xamante ni bu fi imaam nekkul mën ngeen ko cee wuutu. Te Minam am na lu manqué woon vers les années 80, 90 ba 2000. Waaye seen génération bi ngeen jógee yéen, da ngeen sol seenu daal laxasu ngir Yàlla ak yonente bi ak lislaam ak diine, laxasu ba am niveau bi ngeen am. Borom bac ñoo ngi fi, ñu ne université, ñii ngi jàngale, ñii ngi ci leneen, ñii ngi ci leneen, ñii mën na yor ay daara, ñii mën nañu jiite ay jumaa, ñii mën nañu jiite ay conférence. Te loolu nag bu ñu dee rek te Yàlla tax, Minam fi leen di juddoo ba màgg ba toll ni ñu toll, waaye niveau bi ñu am actuellement ci niveau intellectuel, wax dëgg Yàlla amuñu ko woon. Kon imaam, ñoo ngi sant xale yi bu baax a baax, ndax ñii moom sa njaboot la, ndax yow mii ci jàkka ji mànga léeg-léeg ngi nga am jafe-jafe, te kuy dox boo sañoon boo gestoo rek gis kenn sa ginnaaw. La sëñ Saliou waxan rek, maa ngi dem nekk seen kanam, mun maa dem bàyyi leen, ba ma leen jiitoo dinaa leen xaar. Njaboot gi sa njaboot rek la, te ñoom ñoo ngi nii, foo leen fekk ñoom daanaka seen groupe bi benn la, ñoo ngi yor seen i téere, ñoo ngay daje, ñoo ngay jàng, ñoo ngi nekk ci dëkk bi nag di njaboot gu neex a njabootoo, ndax amul benn débordement boo xamante nii indi nañ ko ci Minam. Du coow, dugg na ci groupe WhatsApp di ci wax lu ta wax. Foo leen fekk ñoo ngi gëstu lislaam ak bokk ak taaliba rek lay doxee. Kon nag ñun ñoo ngi leen di gërëm, leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp, mooy rahmaane, mooy raxiim yi, tënkulu ci àddina ak àllaaxira ci rahmaane ak raxiim jooju nga xam ne ci la xéewal àddina, yërmande àllaaxira nekk lépp. Yàlla nañu ko bëbboo, dafa nu rahmaan yi, dafa nu raxiim ëllëg fa nu jëm. Di leen ñaan Yàlla dafa leen fan gudd ak wér. Sunu xol sedd na guy ci yéen, ndax li ngeen def kat wax dëgg Yàlla, Minam bu njëkk daa doon wàcce kaamil, dañuy wër fu nekk pour dajalaatu imaam a ngi nii pour am ñu ko wàcce. Waaye ñoom ñi ak seeni rakk gën na leen a xetal ci njàng, tafa ci stage bu rëm yi xëy moo den ak ñoom. Ku ci am loo xamul wala sa àll ba àggu fa, am nga wooye fa, da ngay dem ba ci ustaas góor ni ko: "Ustaas góor, ubbil ma paas sàngam, damaa am lu ma jëlante." Mu toog waxtaane ko yow, nga ñëw jëlaat say carnet, ndax xam-xam moom kenn mun la xam lépp. Rawatina li ngeen tamit Alxuraan dafa nekk loo xamante ni li nga wax léegi ci njëlbéen rek, tubaab bi dañoo ëpp pas-pas. Dama ko mos a dégg sëñ Abdou Aziz mu ni tubaab bi réewuñu leen lu may pas-pas, ndax pas-pas moo tax dem ba àgg ca yoro xam ko. Ñoom dañuy gëstu di gëstu ba kara ñuy dee day gëstu. Ni ko ñuul nag surtout ñun dañoo tàyyel, ku ci xam ñaari téere ñett rek daanaka daal yar sa biir, daal xaw a toog, daal ker. Waaye ni ko xong boo xoolee téye àdduna bi ni ñu ko téyee, xam-xam donc leen ko téye. Amul menn réew mu la raw te réew la may xam-xam. Ay nit lañu comme ñun de. Suñu kilifa yi tee di nekk fi suñu kanam tamit di Alaaji Maalik, Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp li leen may lii itam mooy fonk Alxuraan ak fonk yonent bi. Seen secret dul kenn benn Alxuraan gu nu dann ak yonent bi ne ko dann ba tey Yàlla jox leen niveau bi nu am. Loolu bu doon wëñ gu ñuul sax boo ko dee tagg yonent bi di ko tagg ba yàggee mu nekk or. Ñoom foofu la seen niveau toll. Kon yéen, ñun en tant que président parent d'élève, jiite école élémentaire bii ci Minam, jiite CEM be nekk ca Kër Malle, di yëngu ci wàllu njàng, moom laa fi taxawee, ndax am na ñoo xam ne ñoo nekk ci administration di jàngale, ñeneen ñi ñi ngi ci université. Kon bu ngeen dee def li ci wàllu njàngale, invité nu ci pour nu jël ci kàddu, ñun daal suñu xol sedd na guy, suñu xel dal na.
Te jamono bi nag nekk nañ jamono boo xamante nii lépp da nga ko war a xam. Ni ngeen xamee alxuraan ji, xamee ne arabe bi, da ngeen xamee français bi, xamee ne anglais bi, xamee ne làkk yëpp, parce que am ngeen jot googu. Te machines yi xew léegi, macha Allah, ku ci dugg loo bëgg xam di nga ko xam. Te njàng boo ci xësi ubbi ko rek doon ndaw, maanaam teeloo gis xaalis, teeloo ay bëgg-bëgg, bala Yàlla dimbalee rek doo ñee sa benn morom. Jamono ji nag maanaam yàkkamti bëgg xaalis ak yenn yi moo tax sax yenn niveau yi doo fi mën a àgg, mais fi ngeen teg seen loxo daal fi la.
Xale yi nga xam ne ñoo organisé lii, yéen it ñu ngi leen di beral seen cant bopp. Yàlla na suñu borom fay leen ngeen gi fay ci barkeb alxuraan, ci barkeb weeru koor wu tedd wii. Ndax gis nañu seen taxawaay keroog bi ngeen ñëwee ni ma dañoo bëgg a def programme bii ci koor gi. Man leen loolu de wàllu jàkk jël, dem leen ci imaam, ndigal lu mu leen ci jox ngeen doxe ko. Ngeen dellu ca ilimaan, ñëw ni ma ilimaan de wax nañ ko ni ñu koy defee. Man leen na dëppoog fi jamono toll. Ngeen ñëw doxale ko noonu, ñëpp di ko déglu, di ko rafetlu. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bii, ñi ngi lay ñaanal suñu borom taxeek àddina ak taxeek àllaaxira. Ñi ngi rafetlu waa dëkk bépp, gis nañ seen taxawaay. Sëriñ Pablo, gis nañ sa taxawaay ak sëriñ Seck Lo ak sëriñ Gora Mbaye, ñëpp, Alaaji Moussa, sëriñ Sayer Diop, yéen ñëpp yéen a ngi teew di teewlu xale yi. Bis bu nekk yéen a ngi ci taatu garab yi di leen déglu, donte teew leen ci jàkke ji, di fab seenu ñaq di leen jox. Heure bu ñu wàccee ngeen ñëw rafetlu leen, encouragé, ndax xale yi ñu jara encouragé lañ. Ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo organisé lii, defe naa kenn romb ci 26 at, kenn amagu ci soxna. Kon Yàlla yokku leen, Yàlla na ngeen wér. Mag ñi nga xam ne ñoo sañcan dëkk bii de, di suñu maam Magóor Penda mi nga xam ne moo sañcan dëkk bii, mu tuddoon daaray Magóor Penda. Defe naa yéen ñi dekkalaat ngeen daara ji. Kon Yàlla na suñu borom gërëm leen. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkan di sëti maam Magóor Penda, ñoom ñi fi mujj, di ko mel ne suñu maam Mor Samba Diop ak suñu maam Tase Lo, ay maam Baaba Mbaay, ñoom Baay Ibra Jiite, ma Songa Ba, suñu maam Mandiaye Wadd ak Baay Njego Xulle, ñi nga xam ne ñoo mujj a nekk mag di sëti ñi sañcan dëkk bi de, ak Baay Demba Degen Diop, bu ñu del si waatoon tey dinañ seenum xel dina gën a dal, ndax gis nañ seen taxawaay, macha Allah. Yéen ñi daal, képp ku leen bàyyi ginnaaw xelam war naa dal, ndax xale bu amagul soxna, rombagul 25 at di góorgóorlu ci lii, du ñu leen gërëm, dañ leen di ñaanal suñu borom ngeen yokk ba yëg ko te ngeen taxawal diine ji. Képp kuy dégg rajo bi nag, Yàlla na say mucc ak sa yokk. Ñu bëgg cee barkeelu tuuti ci kalimatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne bii lu yëngu moo ko yëngal, mooy kàddu gi nga xamante ne bii moo gën a màgg ci doomu aadama di wax ci làmmañ. Képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi, Yàlla na la suñu borom defal njéggal ci barke weeru kooru tedd wii. Yàlla na la suñu borom fàggul aljanna ëllëg, fàggul ko maam yi nga xam ne ñoo jiitu. Lépp àddina xaj na ci kalimatu laa ilaha illallah. Lii xew ci jamono tey di lii ñuy wax mbas mii, ñi ngi ñaan suñu borom ci àddina bi, rawatina Sénégal, rawatina suñu juróom-ñetti dëkk yii. Képp koo xam ne suñu borom def na agseegul ci yow, Yàlla bu mu agsi. Képp ku mu dal, Yàlla na nga wér. Yàlla na suñu borom dàqal nu ko ci barkeb kalimatu laa ilaha illallah. Bismillahi rahmaani rahimi. Laa ilaha illallah hamidul majidu. Laa ilaha illallah jalla jalla jalaaluhu. Laa ilaha illa jalla shanaau. Laa ilaha illallah jalla baqaau. Laa ilaha illallah karimul jalil. Laa ilaha illallah baaxisul waarish. Laa ilaha illallah fardu shamadu. Laa ilaha illallah hayyun laa yamuutu. Laa ilaha illallah yuxyi lmawta. Laa ilaha illallah malikul azim. Laa ilaha illa malikul xannaanu wal manaan, malikul xannaanu almanaanu. Laa ilaha illallah malikul qahaarul fataax. Laa ilaha illa xayru raashiqiin. Laa ilaha illa xayru xaadiriin. Laa ilaha illallah xayrul muxsiniin. Laa ilaha illallah xayru tawaabiin. Laa ilaha illallah xasiisul xakiim. Laa ilaha illa xasiisul jabaaru. Laa ilaha illa malikul muluuki. Laa ilaha illa malikul quddus. Laa ilaha illa maliku samaawaati wal ardi. Laa ilaha illa malikul masriq wal maghrib. Laa ilaha illa maliku sulumaati wan nuur. Laa ilaha illa allah malikul xarsi wal kursi. Laa ilaha illa malikul layli wan nahaar. Laa ilaha illa allah malikul jinn wal ins. Laa ilaha illa maliku siraat wal mishaan. Laa ilaha illa malikul jannati wan naar. Laa ilaha illa maliku dunya wal axira. Laa ilaha illa maliku shams wal xamar. Laa ilaha illa maliku jumuati kawaakib. Laa ilaha illa malikul malaikati wal anbiya.
Laa ilaha illa malikul asjar wal bihar. Laa ilaha illa allah maliku jannatu salaam. Laa ilaha illa allah maliku jannatul jalal. Laa ilaha illa maliku jannatul xuldi. Laa ilaha illa maliku jannatul mahwa. Laa ilaha illa allah maliku jannatul ahla. Laa ilaha illa allah maliku jannatul adnin. Laa ilaha illa maliku jannatu naim. Laa ilaha illa allah maliku jannatul firdaws. Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan képp koo xam ne dégg nga kalimatu laa ilaha illallah bii, yàlla na sa mucc, yàlla na sa njéggal, yàlla na sam jot ëllëg ci barke Seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañu leen, gërëm nañu leen, yàlla na Yàlla tere leen ëllëg ci aljannatul firdawsi bi jaahi saxru ramadan al mubarak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñii ku fi toog rek ganug Yàlla la, moo tax nga gis ñëpp tolloo, imaam ak xam-xamam bu bari, imaam Moussa, ñëpp rek toog ci suuf. Kon Yàlla mi ñu wuy si, Yàlla na ñu nangul. Mu mel ni làmb sax su amee dañuy gis mbër yu ndaw yi ñoom ñoo koy jiitu, nekk fa di def ay petit combat. Fi ñu toll nii nag mbër yu mag yi ñoom ñoo ñëw ñii nii di al imam Moustapha ak Moussa al oustaz ak oustaz Gora yépp. Tey jii nii damay doon fàttaliku bi ñoom ñëpp ñu dugg see toog, star yi ñii ñooy star yi, ndax ñoom ñooy an nujum. Waaw, mos naa ko wax benn bés fii. Ibnu Ajiba al Xuseyni di sufiyanke bu mag dafa bind benn tafsir tuddee ko al bahrul madid fi tafsirul quran al majid, def tafsir bil ishara. Moom bi muy tafsir suratul kawsar dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko kawsar fii ci àdduna, ndaxte ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko fi wuutu muy borom xam-xam yi, ñu ni ñooñu ñooy dexu kawsar, ndaxte ci la nit ñi di naan ci ñoom. Ñoom ngeen gis ñu toog noonu. Doy na sëkk rek lu ñu bëggoon leeral mu di ñun tafsiru ñu woon, dañ doon nettali rek waxi jàmbur. Loolu tubaab yi sax léegi mën nañ ko. Ay Ibnu Kathir lañ doon yore ay tafsir al Jalaalayni, tafsirul Jalaalayni bi ngeen gis sax pour wax leen initiation bi bi mu juddoo ci Oustaz Gora mii la bàyyi ko woon. Moom moo fi daan toog di tafsir alquran. Maa ngi fàttaliku booba ñun ay xale yu ndaw lañ, buñ ñu musaan dégg turu Jalaalayni sax suñu xel day dem ci jalaal yi dox ci nawet bi. Ci noonu sama wayjur Baye Magor dem doon na fekke tafsir bi, ñun ñu ko daan fekke ñëpp fii lañ daan toog ci kanamu imam, ci kanamu Oustaz Gora yëpp. Moom mu daan tafsir Jalaalayni ba sama papa dem jënd Jalaalayni bii, dem wax ni lu cher la ko jëndee. Kon loolu tey Oustaz Gora mi moom moo sabab la ci loolu. Kon ni ñu ko présenté noonu, gan Yàlla yi ñoo ngi nii. Ñi nga xamante ni si ñoom la Ibnu Ajiba di wax Kawsar, ñoom ñoo nekk nii toog tey. Ñi nga xamante ni si ñun ñoo leen fi wutu woon doon def petit combat yi, ñoom ñëw nañ. Kon ñu déglu grand combat yi rek incha allah, joxaat Cheikh bu ko defee mu xool kan lay njëkk a jox ba wéyal liggéey bi.
Wa iza daxaltum buyutan fa sallimu ala ahliha taxiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Comme buntu dëkk bi nag, imaam Moustapha ngi nii toog suñu wet, tabaarakallaahu, sunu wóllëre Cheikh Mourtada Mor Mariam Diop mi ngi toog, toogal fi chef de village, kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu seqal dëkk bi nekk fi. Tabaarakallaahu, ñu ngi fam nuyoo bi jaar ko ci yéen, ngeen nuyul nu waa dëkk bi yépp. Tabaarakallah, di nuyu imaam Góora, di nuyu tabaarakallaahu imaam Alxasan Lo, suñu maga nga ne le sëriñ Sekk, tabaarakallaahu xaaji Góora ak suñu mbokk yële ca gannaaw ñoom, tabaarakallaahu sëñ Sayer ñoom ak ñooñu. Di bég rek ci jataay bi. Démb heure yi la xale yi ñëw wax ma programme bi, man leen incha allah maa ngi ci ay xate-xate lool, waaye danaa jéem a fekku ñëw. Ndax itam boo amee njaboot ñu am ñu tëral programme bu baax. Programme bi dara rëccu ma ci, maa ngi sama kër, waaye lu ciy daw rek mën naa ni téere sàngama ngay dox wala tafsir sàngam ngay dox. Sootul xujuraat bi Mouhamad Mansour rafetlu nañ ko, ndax xujura mooy néeg, mooy famille, mooy kër. Ca ku defar kër rek mën ngaa defar pénc, ca ku defar pénc defar réew.
Kon tabaarakallah, moo tax Yàlla commencé yar bi foofu. Waaye fi may jëmale sama kàddu rek ci ndaw ñi la, ndax ndaw ñaari baat yi rek laa ciy joxe, muy benn xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni igtanim xamsan xabla xamsin, na nga fexe ba occasionné wu juróom balaa juróom a ñëw. Doomu aadama man naa ni su amee juróomi mbërit, yeneen juróomi mbër a ngi koy song si. Bu amee juróomi mbër yu nga xam ne ay force la yu mu am, di ay énergie yu mën a exploiter mu jariñ ko ëllëg, am na yeneen mbër yu nekk ci kanamam pour songu juróomi mbërëm yooyu. Sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Mu wax ni bu jëkk bi mooy xayaataka xabla mawtika. Ah, xayaataka oustaz góora xabla mawtika. Bi ngay dund loo deful woon mënoo koo defaat ba nga faatoo ba pare. Te dund mbër la, waaye dee mbër la mu bàkku war koo song. Kon profité wul ci bi ngay dund balaa dee ñëw. Min qabli an yaatiya ahadakumul mawtu fa yaqul rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin walan yu axira allahu nafsan isa jaa ajaluha. Kon bi ngay dund jamono boobu gaawal nga jéem cee profité woo, ndax xamoo kañ la dee di ñëw. Al mawtu laa yaati ila baxtatan. Bu ñaareel bi sixataka qabla saqamika. Bi ngay wér profité wul, ndax xamoo kañ la wér di ñëw. Wér mbër la de, mu mën a daan lu ne, waaye wéré di ngi koy wër pour song ko daan ko. Te su wéré di ñëwee la nga mënoon dootoo ko man. Kon bi ngay wér profité wul ci occasion boobu. Yonent bi waxaat ni faraaxaka qabla soxlika mooy bu ñetteel bi. Jamono bi ngay am temps di am jot, profité woo ci balaa jote dee ñëw. Waaw, profité wul ci bi ngay am jot balaa jote dee ñëw, ndax xamoo kañ la jote di ñëw. Fi mu ne yéen ñii li ngeen mën a tëral, ñun ñii mën nu koo tëral, ndax taaddadatil masuliyaat wa kasural ashghal. Bu nit ay responsabilité am baree, ay soxlaam bari, la mu mën a tëral, yow mi am temps bi li nga mën a tëral moom dootu ko mën a tëral. Tey jii lii ngeen def man mii mënuma ko, ndax samay responsabilité mayetuma ko, samay soxla mayetuma ko, ndax maa ngi kër, maa ngi njaboot di leen wutal dépense ba noppi ñu yëkkati jumaa akub dëkk teg sama loos. Te est-ce que ñooñe fa ma nekk ña ngi ma fay fekk ak dara? Yooyu kon mënoo tabax dundu yor ay responsabilité ba noppi di doxal. Kon temps bi ngay am gaawal doxal lu yor lu bari balaa ñëw dara ñëw. Ndax yonent bi daana wax ni yaa layta haasal jalad lillah. Am na ko am kartan ko nga xam ni kartanam gi ak a neexoon mu def ko ci Yàlla. Bu ñeenteel mu ni shababaka mu ngoog xabla haramika, bi ngay nekk ndaw profité wul ci bala ngay magal. Gis nga Yàlla musoo gis mukk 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 mu seet ca gën a ka gën a màggat ca pénc ma mu jox ko mission bi risaala. Mukk. Yàlla du ko def. Yàlla buy yónni du yónni mag, mag mu mënatul dara. Ay wóoma mi ngi métti, ay tànk mi ngi métti, feebar bu nekk mi nga fa. Bu demee ci docteur ba mun ko bàyyil suukar, bu ëllëgee mun ko wàññil xorom si, bu ëllëgee mun ko bàyyil café, bàyyil ataaya, defal nangam ak nangam, deel gaaw a reer sax léegi di teel a tëdd. Kooko mën naa dara am imaam. Ah, koo nga xam ne ti wóor na ni yaa ngi fukki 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 jàngoro di ko wëyaale, jàmbaar rekk leen tax a toog fi ñu toog, waaye mënuñu ko. Ah, bu toogee tuuti wéeru, bu toogee tuuti banque tànkam nii, man mën na maa toog nii 30 minutes, waaye des na tuuti ci kanam dootuma ko man kat. Ndax wa man nuammirhu nu nakkishu fil xalq afala taaqiluun. Ku yàgg a dund rek di nga am loo jàmbat. Ah, kon bi nga amee, bi nga nekkee ndaw, shababaka, sag ndaw profité wu ci, ndax am na genn mbër bu koy wër mooy xërëm ak xabla xare bi nga magal aksi, wéradi aksi, jàmbat aksi, Tawat agsi. Am na ñu nga xam ne tey jii nii ma def nii di liir mënuñu ko parce que fekk ñu takkunu ay lunettes yi mu yëpp, ndax mënatunoo gis. Du dara, magal la. Kon bi ngay gis di man di am kartan, profité woo ci balaa la nee na ñëw. Yonent bi nag ni wa ghinaaka nag qabla faqrika, bi ngay am gaaw ca def balaa ñàkk a ñëw. Ah, bi ngay am gaawal def ci, def ci sa man-man. Waaye xaar ba mënatoo naan ay su ma aman li ma amoon, la ma daan am su ma ko amati woon, danaa jëlal imam saakub ceeb, danaa defal nangam ca ba nga koy am boobu xalaatoo ko sax. Calculé woon ni sax imam mi ngi ci jumaa ji, calculé woon ni tamit war naa am dara. Law laa axartani ilaa ajalin qarib fa asaddaq. Yàlla kat aka neexoon nga bañ ma bañ a faatu nëgë ni pour ma mën a am saraxe. Kon lu may jëkk a def mooy saraxe. Néew lu tax néewul fa usalli, law laa axartani ilaa ajalin qarib fa usalli wala fa asuum, déedéet, waaye fa asaddaq wa akun minal salihin. Kon tabaarakallah, yii yonent bi nee na da ngay profité woo. Gis nga mag ñi li ñu war a def, li leen war def nañ, tabaxal nañ leen daara, tabaxal leen juma, li war ci ensemble juma bi ñu def ko, li ñu war a taxaw taxaw ko. Yéen kon moo ci yéen a ci des. Tabaxal leen daara, mi ngi nii, daara jaa ngi nii, ah, al madaris qabla al masajid, ñu def daara ba pare ñëw tabax juma. Tabarakallahu, ensemble bi ci war a nekk morgo beeg yépp taxaw. Kon lu leen war, li alquran wax, ah, Yàlla dafa wax ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdilan. Ana kilifa yi fi sëñ Mor lim léegi, sëñ Mamadou Mariam, kilifa yoo nga xam ñoo santen dëkk bi, sadaqu ma ahadullah alayhi, ñoom lañ leen waran def nañ. Ah, wa minhum man yantasir, am na ñu leen wuutu woon yóbbu dëkk bi fi mu war a jëw. Ah, wa ma baddalu tabdilan. Kon yéen bu leen def tabdil, te mooy fi mag ñi teg seen tànk, teg fa seen tànk. Dégg naa ko sànq bi may waaj pour ñëw, maa ngi dégg rajo bi, rajo bi xumb na, leer na trop, tabaarakallaahu. Am ku ni nañ bàyyi xel mag ñi, jox leen seen cër, di tàggu seen waajur yi, parce que ah, Mouhamad Mansour, kàddu gu ma apprécier la, parce que xam-xam, daraja, alal du dara, lépp yara ko gën, lépp yara ko gën. Gis nga ba xamal àdduna ak li ci biiram, yaruwoo, bokkoo ci nit ñi. Nga wax benn baat ti soke ñépp, gaañ nit ci xolam wala nga gaañ ko ci pas-pasam, mu bàyyi la ba abadal abidin. Booba yaroo sa kàddu. Sama papa ji moom laa dëkkal, bon léegi moom ni muy waxee xam-xam dafa kii, déedéet, bàyyi koog wala laalinam rek. Yow yaa taseeg wala daalin, mais moom wala laalin la taseel. Siinu bilaali inda Allahi, siinu bilaali inda Allahi siin. Kon tabaarakallah, loolu bu sellee rek, niye bi rek moo ci am solo. Ah, bi may mujje mooy innama al amal binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ah, kon tabaarakallah, bi may mujje mooy comme tëral ngeen lii, fexe leen ba appuyer ko mu continuer, ngeen doxal ko, bu leen yemale programme bi ci weeru koor rek. Kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammad qad maat, wa man kaana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Waaye wa man kaana yaabudu ramadana fa inna ramadana qad qaruba mawtuhu, wa man kaana yaabudu Allaha nag fa inna Allaha hayyun la yamut. Ah, kon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riixukum. Ànd leen bañ a xëccoo, bañ a am andi benn werante, andi benn bañ a andi benn priorité. Leen boole ci penc mi ngeen doxal ko, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bañ fee andi ay parparloo, parce que kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Su ngeen ko defee rek Yàlla jàppale leen. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Ñu ngi leen di balu àq, di leen balu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Loolu lay tegtale rek.
Waaw, ndax bu fekkonte bis bu ne ñu gis ñu, bis bu ne ñu gis ñu, ku dem sa kër ni romb naa Imam Moussa Fall fee, romb naa Imam Moussa Ba fee, day mel ne rek nekkuñu si li leen war. Comme ni nga ko waxee, responsabilité bi dafa diis, bopp njaboot bi rek war naa tax sax ñu géej laa gis, rawat na nga boole si jàkka jeeg soxla si nit ñi, boole si njàngale mi. Kon gëj a gise gi du dara lu mooy day wane ne ku nekk rek la nga nekk, la nga war a nekk yaa ngi sa rek. Waaye léeg-léeg ay jëmm dinañ sore lool te fekk ñi ngi jigee ndax xol ya la ak xel ya. Léeg-léeg ay jëmm dinañ jigee lool te fekk boobu ñi ngi soree lool ndax xol ya la ak xel ya. Waaye Yàlla dogal na gise gi bariwul, daje bi bariwul, waaye mel na ni bari na, ndax connexion bu ñu boole muy ruu yi ak liñ nekk moo tax chaque seconde, chaque waxtu rek, chaque minute, chaque bis, waxtu wu ne rek ñi ngi jokkaloo. Tey dafa rafet, ndax rafetaay bi tamit moo tax ñu mën a dajewaat si benn jataay bii ba ku wax tudd sa moroom, rafetal gaa tax. Kon loolu tamit dañ ko sant Yàlla, ndax yàggaay bi maam ànd gi yàgg na te waxtu na day gën a rafet. Te it nit ñi seede na lool, gis na lool itam. Tey loolu moo tax tamit Yàlla di mën a nangu suñu jaamu Yàlla, ndax bu fekkoon ànd ñuy tamit tabaarakallaa du tee dinañ daje, waaye tamit lu ñu wax rek day mel ni ngistal lay doon, waaye du Yàlla tax, Yàlla du tax. Kon tabaarakallaa ñi ngi sant Yàlla si benn boobu ak jàmm yooyu nga xam li ñu tënk mooy buumu lislaam, buumu cofeel, ba tax na kenn ñemewul a gongee ko di génn si kóllëre googu. Yàlla na yàgg. Su ko defee rek di nuyuwaat bu baax borom dëkk bi, Alxaaji Mor Diop. Alxaaji Mor Diop sama xarit, sama maam, sama wóllëre, ku ne xam na ni tabaarakallaa sama xarit la. Di ñaan Yàlla nag Yàlla oyofal yaramam bu baax, tabaaraka wéral ko bu baax a baax, gën ko fay yàggal ba sa kanam. Ndax sama dellu si fii si jumaa ji toog fii day nekk histoire si man boo xam day répété wu, day ñëwaat, ndax fii yàgg naa ko, barab bi miin na ma, yàgg naa fee toog, waaye tamit gëj naa fi torop tabaarakallaa. Kon su ma su sëñ Babacar Mbaay mi, sëriñ Cheikh Ba, sëriñ Xaadim Diop ak sëriñ Mansour Diop mi, ndax jamono bi nga xamante nii ñi ngi doon ñëw si weeru koor di fekk imam ba, di fekk góor gu baax ga alxaaji ma góor Mbaay, Yàlla ko Yàlla yërëm fa mu tëdd, ndax jataay bi ruwam mi ngi koy fekkee, ndax lépp lu waaye daa def si lu baax soo faatoo tamit loola fii mi ngi taxaw sa ruu day fekke wàll, day defaat connexion ak loola, bu dee safaan bay tamit nekk noonu. Kon Yàlla Yàlla tënk ñu si lu baax ni ko imaam waxee. Fii leen daa ñëw 2007 2008 di fi waxtaan comme li ngeen def nii. Kon loolu mën na 12 at. Te it fii laa njëkk a yéege minbar 2007. Booba sama at bariwul comme li ngeen toll nii rek, 24 at jëm 25 ans. Kon day mel ni kon yéen ñi kon dañuy am si yéen yaakaar bu baax a baax si ma ëllëgu Minam, ëllëgu huit village, waaye ëllëgu diine ji. Te sabab li ko sabab mooy Alaaji Moor moo sabab sama ñëw si Minam fii. Kon loolu tabaarakallah day nekk histoire bu am solo boo xam ne su ma koy répété waat day neex si man, su ma dellu si waatee fii day neex si man trop, ndax bis bu ne damay bëgg sax di ñëw fii yenn saa yi di fi jullisee, waaye lu ma tënk mooy mënta nekk, ndax bu fekkee dafa nga nekk xëy na yow lañ def imaam yi tamit day mel ni waaw tabaarakallah. Waaw, kon tabaarakallah jumaa yi teqale ko na, waaye benn jumaa la, jëm yi teqale ko nan, waaye day mel ni jëmm yu teqale ko di benn xol, benn ruu bu nekk si jëmm yu bari, ndax ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñu yëgandoo. Kon loolu am na solo trop. Kon Alaaji Mor Diop ñu ngi ko ñaan Yàlla, di ñaanal njabootam bi baax a baax, ki nga xam mooy loxo ndeyjooram di Serigne Mor Mare mii nga xamante ni taxawaay bi matale na ko lépp lu Alaaji Mor doon taxawee mi ngi koy taxawee lu ko maanaam lu ko mat sëkk, lépp loo xam ne bëggee woon na ko noonu mi ngi koy defee noona, te loolu waa dëkk bi yépp seede nañ loolu. Kon Yàlla Yàlla dëgëral la, wéral la bu baax a baax. Ñaan yi nga ñaan Yàlla nangu ko, sotti ko ci dëkk bi ak àddina bi, ñëpp ñëpp jot si li nga si yéene bi ngay ñaan Yàlla def lu kawe loolu, mu yëkkati balaa bi, Yàlla yëkkati balaa ba ñëpp delluwaat si seen sago di mën a liggéey bu baax a baax. Su ko defaatee tamit kàddu yi si tegtalaat, ndax kàddu yi moom kàddu cant rek lay doon. Imaam yow wax nga li nga war a wax, te yow yaay suñ sëriñ, yaay suñ mag, soo waxee rek day am solo ñu jël li nga wax jéem ko jëfandikoo te doyloo ko tabaarakallah. Kon damay ñëw rek sant sama rakk yi nga xam ne ñoo ñëw yëgal ma, mu nekk ay ndaw ñoo xam ne ñu bëgg xam-xam lan. Depuis 10 at ba ma fi ñëwee ba tey si nii laa leen xamee rek, bëgg xam-xam, Di ko topp na mu waree ak sëñ Mansour mi di ko topp na mu waree, di gëstu ba fi mu toll daanaka lépp lu borom xam-xam di xam la gën a bari xam nañ ko. Waaw, ndax da ngay gis ku nekk si ñoom da ngay dàkkantale sax sa bopp benn matière xam-xam, mu nekk xam-xam yoo xam yu jafe la. Loolu day way ne ñoom dañ ko bëgg, day way ne ñoom dañ ko bëgg. Te it tabaarakallaa ni ko ki njëkk a wax sëñ bi doon waxee, ki toogoon fii nekk université xoma, dëgg Yàlla ay jàmbaar lan, jàmbaar goo xam ni maanaam ni ñuy yeewoo si diine ji noonu la yeewoo si àdduna. Waaw, ndax boo xoolee sëñ Cheikh mi li muy def nii si wàllu technologie, wàllu informatique, booy xool nit dina jàng lu bari ba am si diplôme soog ko mën a def. Waaw, te fi mu toll façon montage bu ne da koy def. Boo seetaan vidéo da nga xam ne lii maanaam lu ko am xam-xam moo koy def, lu mucc ayib la loo xamante nii cëram sax maam mérito na télévision, maam dem si barab télévision di fa liggéey, maam mérito na foofu. Waaw, ñu nekk ñoo xam ñu bëgg xam-xam lan, ñu rafet la ko lool ba si Xaadim Wàdd mi ñoom benn même génération bi la, ñoom foo léegi sax xam-xam lañuy waxtaane, moom lañ bëgg. Kon Minam seen xel day dalaat bu baax, tund wi suñ xel day dalaat bu ngi see ndaw yoo xam ne tey jii tey maanaam buñ taxaw te ni leen diine jàngoo tey matale nañ ko, mën nañ koo doxal. Waaw, kon loolu dañuy ñaan Yàlla mu continuer ngeen nekk si bu baax a baax. Xëy na bu ngeen def bayaan fii, xëy na jumaa ji du bari nit, waaye jàppale nit ñi ñu ngi leen déglu si kër yi, ndax rajo fa tabaarakallaa leer na. Bis toppaatee mooy di ngeen fexewaat def ko si kale, yóbbu ko si réseau yi, ñu tegaat ko ñëpp jotaat si. Kon loolu ba mu tax ngeen tàyyi benn benn nit ak ñaari nit, jàppale nit ñi resté wul leen, nit ñi accepté nañ leen, ñu ngi leen di déglu. Yéen si xel, yéen si xol yi, na ngeen bàyyi xel loolu baax a baax. Ni ko sëñ bi waxee rek, comme yaakaar naa kàddu yi nga doon wax mooy comme gën a jox cër kilifa yi ni nga ko waxee. Fu ngeen toll rek xam leen ni kilifa yi ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di safoo. Waaw, moo xam ñu wax leen ko, moo xam ñu ñàkk leen ko wax, ñu ngi leen di ñaanal itam li ngeen nekk xam ngeen am ngeen si ngërëm, li ngeen nekk ñëpp si kontaan. Saa yi nga jëlee rajo bi di àddu ngeen toog muy benn muy ñaar, xamal ni loolu nit ñi kontaan nañ si, am ngeen si ndigal. Li ngeen def Yàlla bégloo na Yàlla. Fu ngeen toll ngeen, parce que bariwaa ne ku nekk heure dog jot mu nekk këram di leen seetaan te bàyyiwu leen ko sa xel, te mën naa am ma ngay ñaan, waaw, mën naa am ma ngay gindeeku, te loolu tuyaaba la. Kon loolu lu am solo la. Kon li ñu gën a soññ rek mooy waa Minam, waa dëkk bi, huit villages, nañ gën a jàppale waa ndaw yooyu bu baax a baax ngir ñu, parce que ñii ma gis da bu amoon yenn moyen yi dina réussir lu doy waar. Waaw, dina réussir lu doy waar. Waa tàmbaliment la. Waaw, tey dégg na jëm si kanam, ndax tabaar dañ ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan yi rek. Bu fan yi guddee tabaar comme nit ñi ñoom bëgg nañ lu baax, xam naa am na si ñoo xam bu ñu amee moyen dina leen jàppale. Waaw, dina leen jàppale bu baax a baax. Dëgg Yàlla diine ji yaatu na, diine ji yaatu na fii, mi ngi gën a yaatu, mi ngi gën a yaatu. Wax dëgg Yàlla fii moom diine not na fi lu dul diine, diine moom moo fi not lu dul diine, diine moo fi not lu dul diine. Xayma bi ma mujjee def rek fi mu toll, booy xool li fi jàng diine, nga xam buñ xëyee seen kër baay dañuy jël seen saak dem jàng te seen waajur su waasir diine. Kon limu xale yi bu fekkee dafa bari, ñiy jàng diine dafa gën a bari, lim bi gën a yokk di gën a bari. Li muy tegtale mooy waajur yi ñoo bëgg lu baax, ndax ku ne xam na ni xale bëggul jàng, xale yóbbuñu seen bopp si njàngukaay yi. Kon day teg ni fi waajur yi fi nekk dañoo bëgg lu baax. Boo xoolee kër Màlle li fay jàng diine yokk na ba jéggi dayoo, penc ma rek mu amul ñu jàng. Fi mu toll bi naan sëñ Moussa Fall ubbi waat na daara, ma ngay jàngale gën jaa rafete jàngale, bis bi ne donga yaa nga yokk. Kon donga yokk gi mu yokk si daara day wane ne li muy jàngale baax na. Nga demaat sa taliba ubbi waat nañ fa daara, kon foofu lim ba bu doon 100 la dem na 400 ñuy jàng diine. Soo demee tamit min na mi tamit gis nga ba tey, gis nga école bi chaque jour day gën a bari élèves, ñoom ñu koy ñoom si Moustapha ak laay laayloo ñu koy saytu. Kon njàng diine mi ngi gën a bari. Bis toppaat tamit mooy nga dem Mbayeen, day gis daara yi ma nga yokk, nga dem ba si kaw mi ngi yokk. Ma defee xayma boobu da ngay gis ni normalement war nañoo am ay 1600 élèves wala ba 1700, li ko daggee si biir village yi, 1700 élèves yoo xamante nii ñoo xam saa yu xëy diine la ñuy jàng ji. Kon nombre bi yokk na si boo xool 2007 jamono boobu mi ngi doon toll ay 600 la doon toll, ay 700 la doon toll. Fi mu toll yokk na lu ëpp 1000. Kon li mu tegtal kon bu ñu gënee kon ne kon day gën a yokk, te nit ñi tey lañ gën a bëgg diine. Kon boo xool si kanam tuuti day gën a yokk, lim bi day gën a yokk, mën naa dem ba ay 3000. Waaw, kon moo dominé fuuf beneen matière bi nga xam te baax na, baax na, baax na trop ñu koy jàng, baax na, waaye itam day nekk ndam. Ñun tamit bu ñu gisee gis na ni nombre li ñuy jàng diine mi ngi yokk, loolu ndam la. Ndax ñiy jàng diine rek si daara yi ñoom ñooy demaat si école di jàngwaat, dañuy sansante rek. Te boo xoolee nombre bi ma def li jàng français Booy xool, ndax bu ñu waxee, du ma ci boole seen bi, ndax bu ñu waxee ndaw ñi ñuy jàng diine mooy 7 at ba 14 at, foofu la loolu lislaam solo ndaw ñooñu jëm 16 ans. Loolu boo koy xayma, école yi yokkul, daara yokk na, mais école yi yokkul. Booy xoolee tamit classe yi ña ngay yokku, mais doo ngay yokkul benn yokk bi. Waaw, parce que man xayma bi may def, boo koy xool 700 élèves weesuwu ko, 700 élèves. Te 700 élèves yooyu boo koy xool genn wàll gi yëpp dañuy delluwaat si daara di jàng samedi dimanche wala bu école tëjee. Kon day mel ni kon fii diina not na fi. Waaw, doon tey tamit bu ñu xoolaatee meilleurs élèves yi fii dàq jàng moo ñu jógewaat si école Moussa Fall ba, école yi ne demaat si daara ji jàngiwaat si français ba jàng. Kon day woy ni kon ñaari ñooy ànd, benn dem bàyyi borom ba, parce que ñi si français ba ñoom ñi ngi xaar ñi si daara ja rek la nga xaar ñu génn demaat. Kon mbir mi amul xeex, amul concurrence. Waaye damay def xayma rek pour way ne diine ji mi ngi dox. Waaw, nit ñi ñi ngi bëgg diine, diine jaa ngi dox, mi ngi dox, mi ngi gën a avancé dëgg Yàlla. Te loolu bu amee nag day gis ni day def njeex si dëkk bi, ndax ku ne xam ne dëkk bi Minam, ku ne xam ne kër yi yokku na, ku ne xam ne Minam kër yi yokku na, kër yi gën nañoo rafet. Te kër yi bu gënee bari, gën a yokku, gën a rafet, day tegtal ñi fi nekk ñi ngi am dara. Kon lu ko waral mooy barke ba, barke diine ba kon mi ngi ñëw. Ndax walaw anna ahlu qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin minas samaa'i. Waa dëkk bi bu ñu ragalee Yàlla, bàyyi xel Yàlla, Yàlla ubbi leen wërsëg. Kër Male ku ne xam ne kër yi ña ngay yokk, soo demee mbéyeen kër yaa ngay yokk. Kon buñ bëggee tamit maam Yàlla yokk suñu mbir, nañ yokk diineem ji. Ku ne xam ne bu diine ji gën a tasaaroo rek, wallaay Yàlla xam na ko, maanaam koom-koom bi ak amul dina gën a yaatu. Kon sama xol seet na lool si kii bi, tabaarakallaa, di nuyu sama xarit yi ma fi am yëpp. Imam Assane Lo maa ngi koy ziar, Serigne Seck Lo bàyyi ma ko, ma fàttewu ma ko, Serigne Gora, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn rek, ñëpp maa ngi nuyu sama xol. Alaaji Moussa Ba, Serigne Talla Diop sama xarit la, ñëpp maa ngi leen nuyu. Alaaji Modou Diop mi ak Serigne bi nga xam ne moo tëdd feebar, Serigne bi Mbaye, Yàlla ko Yàlla yëkkati wéral ko, tabaarakallah. Sama xol seet na trop, maa ngi lim ñëpp sama biir xol. Képp koo xam te rek maanaam daa nga ma gis si jumaa ji tey ñu dajewaat wala nga may dégg, maa ngi bees sama cofeel si yow, di pees daal sama kóllëre, sama cofeel si waa Minam ak waa Kër Malle, ndax tamit lépp benn la rek, tabaarakallah. Si Moussa Fall maa ngi fees daal sama kóllëre yow ak Imam Moussa Ba, di leen ñaanal Yàlla tawféex ak jàmm. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum. Ñu beesal nuyoo, ñëwoon nañu nuyoo, ndax wax dëgg xale yi xam ni ñoom suñuy doom lañu ak suñuy rakk, bi ñu ñëwee wax ñu mbir mi dañ ci am kontaante, bég ci lool. Suñu commencé, maa nga teg sama sees, benn kàddu duma ci raw. Tafsir bi ba ñu agsi ci Laxdari bi jépp, suñu jullisee tàkkusaan it gërëm leen, sant leen, ñaanal leen Yàlla lii nga xam ne moom la ñu tàmbali mu jëm ca kanam. Góora Mbay li mu wax wax na dëgg. Nun ñëpp Yàlla ngi dajale woon kër Màlle, mag ñi ne fa, Ndijaay Njaga mën nañu ci moom la ñu tàmbalee, ndax bi mu demee ba xam ne mag ñaa ngi dem, mu xam ne ndaw yee fii sës, li ñàkkub xam-xam lépp daf ñoo jël. Te li Mansour waxan sànq rek, ay kilifa dafa am solo. Baay Usmaan la gis, Baay Mbay, Baay Magóor Ndaak Jóob, ni leen Moustapha mii dama bëgg mu ñëw wet li ma ci jumaa ji. Baay Usmaan moo ma ko wax, Baay Mbay mi ngi fi ak Baay kii booba. Daa di ma ni may nañ la ca ndigal nag yow Baay Usmaan. Bi Yàlla dogalee yooyu jamono la Baay Mor Njaay ndongo yi door a gaañu, xam ni bu ay Modou Gueye fi des presque ak Nijaay Njaga ñiy jiite ak Baay Ibra jiite Njaay. Yàlla dogal ñuy dem ca loola ba Yàlla dogal suñu jumaa ji am.
Jumaa ji bi muy am, ñu ànd ak Baye Mbay, Baye Soumaan, Baye Magóor, Baye Magóor Mbaay, ñu dem ci sëñ Mansour. Sëñ Mansour dañ fa demee ànd ak Ndijaay Njaga. Ndijaay Njaga ni ah dëkk ba day jege na kër Màlle. Sëñ Mansour ni jigéen ña dëgg la, waaye mbooloo moo am solo. Comme da ngeen di ñaan juma ak jàkka, dem leen te doxal ci jàkka ja ba ca kanam, su ngeen mën a yegg ci juma ji ngeen yegg ci. Ñu ñëw tabax nañ ko lu yàgg, maanaam doora nag préparé ni juma lañ koy def. Biñ koy def juma la góora mii, comme mi ngi jigéen mbéyeen Alaaji Moor ni nañu woo góora moom itam mu ñëw di la ci jàppale. Lii mooy cosaanul. Ñuy dem ba mbéyeen am juma te góoraa fa ne ak Samba Njaay, te Samba Njaay toogul booba, mi ngi Dakar ba léegi sax toogul. Ñu jël góora def ko muy imam ba, toftal ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk léegi di imam yi, doonte ñoo ko fa jiitu, waaye dañ koo toftal ci ginnaaw moom. Li may wax rek pour yéen ngeen dégg xam, bu ëllëgee ngeen xam ne lii yàgg na. Man yaakaar naa sama jiite ak fii nu temb, su fekkee ni jël nañuy kayit xool ko, 40 at yi dina mat. Ndax Baye Ousmane yàgg na maa jox jàkk ji te booba mi ngi fi, booba tabaxuguñu fii. Kon maa ngi bàyyi yooyu yëpp nag di sant nag yëpp. Moussa, ñu ngi lay sant bu baax, ndax defe naa yow itam fàtte woo ni ba ngay dugg ci jumaa ji laa la ni jàpp ci te dëgër.
Yaa ma ñimel de, yaa ma may fit de.
Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, sant góora. Góora daara ji gis nañ ko. Gone yi bu nu ñëwee, bu gone yi demee fen, ndax ñoom it toogaguñu, bu ñu demee bala noo wàcceeb kaamil damay yónnee ci yow, te bu ñu yónnee nga daal di bàyyi xale yi ñu ñëw. Waaye ñoom ñii buñ fi nekkee tubaar fa kàlla kaamil bi du taxaw. Ay jàmbaar lañu lool, yenn Yàlla fay leen. Magóor Mbaay, lii doom ji def lu ko Yàlla sédd la. Maa ngi Magóor dañ daan ànd Oustaz Jaañ muy firi ji kër Màlle alquran. Buy dem di firi ji, Magóor day wër dëkk bi. La ñuy yóbbu ñun mooy ëpp la fa kër Màlle indi. Moussa Fall ngi nii, xëy na fekkewu ci lu bari, waaye bu ñuy ñëw Magóor li muy yor bu ñëwee da koy sottil Oustaz Jaañ. Na ko Magóor, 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 jël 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 jël. Xam nga ma Oustaz ak ni mu naan waxe. Magóor ku yàgg a bëgg xam-xam, ku yàgg a gëstu xam-xam la, ku yàgg a bëgg kuy jàng la. Képp koo xam ne yaa ngi jàng baa ngay jàngale ci tund wii, Magóor dina fexe bay dem ci yow di waxtaan ak moom. Kon bu ko Yàlla fayee kii, suñ boroom nañ bàyyi xel ni boo ko lebalee guddi, maanaam boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Suñ boroom noonu la mel. Babacar, yal na Yàlla yokk saw fan. Yaa ñi nga séqal nag jotaay bi yépp. Kii nga xam ne mooy suñu doomi bopp, yéen ñëpp suñu doom ngeen, waaye Baye Ousmane moo daan jàpp ci loxoom mi di ko jàngaloo, taxaw ci teem ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Xëy na baayam sonn na ci, waaye lu lépp maamam góor la. Moom sax xamal na ko boppam, ñépp xam nañ ko. Kon suñu mag ñi mënuñu leen a fay. Alaaji Mbay, Baay Usmaan, ndax Baay Usmaan, Baay Demba Ndumbe ba moo fi nekkan yor jàkka ji. Defe naa ni ñu ci bari ci am na ci ñoo xam ne xàmmi nañ ko bu baax. Bi mu fi bàyyi ko nag la fi Baay Usmaan ñëw, maanaam la fi Baay Usmaan ne, ndax Baay Demba ma nga nekkan ca daara ja coxol dim kaang. Bi sama papa gaañoo, man mii la ñu yónni ma dem jëli ko. Am naa fa 15 fan. Mun ma bala maa dem damay toppatoo samay yi ma fi am, ay ginaar booba xam nga mag ñi ak yeneen ak yeneen foofu ci coxol, ñu ànd ñëw. Maa ngi guddal te lii may wax lépp daanaka sax kii, waaye asalaamaaleykum, jërëjeen jëf ustaas yi, jërëjeen jëf yéen ñëpp. Ñu ngi leen di siyaar, di leen balu ak, di leen bal ak, di ñaan Yàlla jotaay bi yal na yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seen wërsëg, te lii ngeen di liggéey Yàlla jëme ko ci kanam, nu fekke ci lu bari. Waaw, ndax ñun dañ leen fee tax, dañ leen fee nekkal seen, dañ leen fee nekkal comme leen fi Baye Ismaan nekkalan, noonu leen leen fi nekkale. Te kenn ku ci nekk ñun nag war naa xam ni Yàllaa ngi ñëw ak yëfam. Xëy na yal na yeex rek, mais kenn du fi des. Kul nafsin saa'iqatul mawti, nit ku nekk war na koo bàyyi xel. Di ñaan nag ña la fa wuute gën la ca, man la ca, raw la ca, te am nañ ci yaakaar. Yal na Yàlla jàppale leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن